Nekk seen tur ak seen sant, comme niñ leen di ko waxee saa su ne, c'est un réel plaisir dugg si ci li nga xamante ne moom moo di seen biir kër. Kon nag yéen ñi nga xamante ne yéen a soog a taal seen télé, vous êtes en direct de Seetu bi, émission buy tàmbalee d'habitude à 16h, 16h30. Fas yéene leen bëgg na comme ni ñu koy waxee, allié li ñu naan utile ak agréable, ndax ni de temps en temps ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci plateau bi dinañ dox defal leen ay rubriques yoo xamante ne law la cat pour xamale leen maanaam fan la réew mi toll. Waaye rax ci dolli tamit léeg-léeg ñu defal leen ay son yoo xamante ne law la cat, rien que pour vous donner du bonheur, comme je l'ai dit tantôt. Waaye comme ni ñu koy defee saa su ne, je ne serai pas seule ci plateau bi, ndax saa su ne dina am ñoo xamante ne dañuy bunge. Tey nag Abba nekk fi parce que vous le connaissez, c'est un grand sportif. Kon nag moom tàmbali ne li nga xamante ne rek moom moo di supporter sunu Lions yi, parce qu'il faut pas oublier que tey à 19h, inchallah, Sénégal day jouer waat. J'en profite pour vous lancer un appel. Dama bañ nag ñu attribuer li nga xamante ne moom moo di laser yi. Kon nag gars yi, parce que TikTok yi léegi ñi ngi commencé di tooñ, fu ñu gisatee lu vert rek ne sénégalais yi never give up. Moomu ñu ko woon, ñan ñoo ko moomoon? Ñi nga xamante ne maanaam moom moo doon, bëgguma sax tudd seen tur, mais égyptiens yi. Léegi nag ñun fayu nañu, jeex na. Nañu def nag li nga xamante ne moom moo di fair play, jouer ci teranga comme niñ ko tàmmee, teral nit ñi, dóor leen dóor yu nice, jox leen ceebu jën ak ay boissons ñu naan ko te dem. Ci noonu nag mu nuyu ki nga xamante ne moom moo di Collé Laye, la plus belle. Bëgg naa sa style. Gis nga Collé, saa yi ma la xoolee, ndeysaan, damay bëgg nekkaat xale, dellu ci sama ay temps. Xam nga yii non law la cet. Nuyul mbokk téléspectateurs yi.
Mado, maa ngi nuyu bu baax a baax, di la sargal, di nuyu ñaatam bu baax a baax, di ko nuyu, di nuyu borom foofu noonu Betty, ba koy nuyu di ko sargal aussi. Mamran, maa ngi lay nuyu, Lay Maxtaar, di nuyu waa Sénégal ñëpp ñëpp ak ñi nekk ci bitim réew tamit ñu ngi leen nuyu. Waaye Mado, tey damay dem ba Mali, daal di nuyu waa Mali, Bamako, képp kuy saraxule rek. Waa tey dama naa leen ani soxoma, ani su, ani wura, samay mbokk yaay, waa bàcculi sembera yi, il faut ma daagu fa.
Tey Da nga saf tuuti.
nii laa def. Non, tey non, dama
ni ma la gisee nii laal nga karité sama rakk ji, law la cat. Kon bëgg naa loolu, képp koo xamante ne téléspectateur nga bu nekk Mali, ñu ngi leen di nuyu. Au passage, j'en profite pour saluer ma petite sœur ki nga xamante ne moom moo di Thiat. Kon nag Maoulay, maa ngi lay nuyu ainsi que ton mari Mamadou ak képp koo xamante ne tu es un adepte de la Télévision Futurs Médias, rawatina nag li nga xamante ne moom moo di seetu bi. Ci noonu ba tey rek ñu nuyu nag sunu xarit, sunu sang, mooy sunu kilifa. Moom nañu waroon tàmbale, waaye léeg-léeg di ko cokkaas daf may neex, parce que bi ma demee ba miin ko, gars yi dinaa leen wax yu garaaw ci Mame Rane. Mame Rane, li ngeen di xam ci moom yëpp, ndekete yéen téléspectateurs yi ak waa àdduna dese na.
Ah, mi na ko.
Maa ngi lay béggee.
Ah, des na fii la ëppee. Waaw, mais maa ngi lay ziare bu baax, di ñaan Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Di nuyu ñi nga xam ne maa ngi ñoom, su ma jàkkaarloog ñoom damay mel ni maa ngi sama kër, ndax famille lan.
Dëgg la.
Ndax nit boo bokkee ak moom fi ngeen di liggéeyee, yaakaar naa kooku famille ngeen. Ndax tout le temps rek yéen a ngi nekk ci bërëb boo xam ne yéen a fay bokk li ngeen fay utsi. Kon donc nan boole xol yi tàppe ko te moo nekk ci plateau bi.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
May nuyu waa Caaroy Géej, di nuyu waa Yëmbal, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bëggee. Ndax yaakaar naa nit ki amul lu dul ñi nga xam ne ñoo koy bëggee. Te bu ñu toogee fii, liñ fi tax a toog mooy bëggal ñi nga xamante ne ñooy suñuy soppe. Kon donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu, di nuyu waa Mbour, Saly gi nga xamante ne ni tey Waa déedéet.
moom xaw ma lan nga fa jëlee. Est-ce que yow yaag soxna Khadija yéen a àndoon déjà?
Déedéet, Xam nga fans yi.
loolu il faut ma lijjanti ko. Dëgg la.
Danoo nekk fu ne.
Ndeysaan.
Nga dem di leen seeti.
Mais Mbour moom da nga fa jengee.
Waa déedéet.
Te maam da nga war a dem yeneen dëkk tam.
Dama faa war a demaat sax, ndax maa ngi war a dem Saly. Di nuyu ndëri ah kay, maa ngi fa war a dem suba, dañ faa am benn fête boo xam ne.
Nopp dalooti na.
Ah déedéet, waa Baaw ba may nuyu ñëpp, dama faa dem.
Moytu fa jël ñaareel de, ndax Ndar nga demoon indi fi soxna.
Waaw.
Damay bañ da nga dem Mbuur tamit jëlewaat fa dara.
Waa dee, lu ne mën na cee xañ nag, ndax xam nga àddina. Waa dee, lu ne mën naa xam.
Waa déet, bul wax ci loolu.
Déedéet, waxuma ci ay.
Damay ragal doo nelaw tey de.
Ma doon mi naa bàyyi parce que ma ko toppee.
Waa baax.
Xalaat naa mu ñëwee suuf la mel.
Sa kër lañ lay génne, sa kër.
la daloon Samira rek moo ko nar a dal tout de suite. Waaye ci noonu ba tey, Mame Rane, maa ngi lay bëggee, waaye di nuyu nag kenn ki nga xamante ne je pense que moom elle est appréciée de par les Sénégalais, comme ni ñu koy waxee, parce que vraiment dem nañ ba wutal ko tour. Moom moo di Betty Love, l'ami, les amis de Betty. Fexe na ba créé ko. Waaye li ma ci gën a neex, nee nañ ko fi nga jot a dem yëpp, fii la affaire bi gën a, maanaam affaire bi fii la gën a doxee daal. Kon nag dalal ak jàmm fi. Ah waaw tam moo taxit. Kon nag Betty Love, ñu ngi lay nuyu, nuyul say soppe en direct.
Mado Love, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñaatam, di nuyu aussi Collé, sama fans bi moom mi nga xam ne dama ko bëgg, macha Allah. Mame Rane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp ak les amis de Betty Love. Maa ngi leen di bëggee lu bëree bëree bëri. Tey nag les amis de Betty dina doxantu ba marché HLM, fekk fa Guèye Filitex, incha Allah, ci ay xeetu tissu yu baax. Mado, il faut ñu waajal li nga xam ne moo di tabaski bi.
Man daal bëgg naa Déggal loolu.
ak màggal beeg yooyu noonu. Waaw, def ba mu baax.
Kon nag na ngeen ko xaar ci kanam lay doon, incha Allah. Ki nga xamante ne moom moo di Betty Love dina leen indi loo xamante ne je pense que yéen mbokku téléspectateurs yi, surtout ñi nga Xamante ne dañuy adepte de la Télévision Futurs Médias, dinañ ci gis seen bopp, parce que je pense que ñun ñi ci toog, yéen ñu gën a bëgg lu baax, moo tax saa su ne ñun ngeen choisir pour ñu bunge leen. Waaye comme ni ñu koy waxee la dernière fois, ba démb sax, on avait tam commencé ak benn note boo xamante ne dafa triste, waaye comme ni ñu koy waxee, àddina moo ni mel. Ba tax na saa su ne on est obligé, ndeysaan, di fàttaliku ñi nga xamante ne nekkatuñ fi, ñu leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Ci noonu tamit dañ ciy nuyu Ñaatamba, parce que moom tamit du ñàkk dina ci sànni ay kàddu, ma chérie.
Merci beaucoup Mamadou, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu Betty, di nuyu Mamran, di nuyu Collé Laye, waaye itam di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ngoon bu nekk, ñuy xaar li nga xamante ne mooy Seetu Sénégal. Comme Mado ni nga ko waxee rek, bokkoon na ci ñun, di Bira Waar, nekkoon koo xamante ne bis bu nekk fi lañ ko daan fekk. Bokk ci équipe bi, doon ñu jàppale bu baax ci liggéey bi, ndax tout ce qui est décoration ak lépp loo xamante ne day jëm ci liy doxal liggéey bi ci ay branchement ak ñoom seen, ñoom ñi ngi fi bés bu nekk. Kon tey jii bu jugee ci ñun dinañu wéet, waaye tamit danañu ko ñaanal. Mu mel ni tey jii nag la ñu ko doon denc, levée du corps bi tey la woon, ñu daal di koy denc, ñu koy jaale ki nga xamante ne mooy Ndiaga Ndour ak waa SSP yépp ñi nga xamante ne ñooy équipe bi, waaye tamit di ko jaale waa GFM, di ko jaale également famille am ñi nga xamante ni tey jii ñoom tey naqar la ñu nekkee, waaye tamit dañu koy ñaanal, jiitu ji rek moo fi nekk. Ñun ñi fi nekk ñoo war a tiit, kon dañu koy ñaanal bu baax a baax, di yëgal mbokku téléspectateurs yi rek ni ñi ngi koy jaal waa GFM yépp. Kon tey ki nga xamante ni mooy Bira Waar denc nañu ko tey, levée du corps bi tey la woon ci talaata ji ca jumaay Waagu Ñaay. Mu mel ni rek képp koo xamante ni bëgg nga ko dem jaale, mën nga foofu dem ca Waagu Ñaay. Di ko gërëme également, mi ngi nekk ci garage Géejawaay, HLM Koppe benn tali. Tey ci 10 heures lañ ko amaloon, dencal nañ ko nag, maanaam jébbal nañ ko boromam ci bi 11 heures jotee. Ñu leen di ñaan ngeen defal ko 11 lixlaas, yéen ñaanal ko suuf sedd ci kawam. Téléspectateurs yi, door nañ li nga xamante ne mooy Seetu Sénégal, waaye tamit ki nga xamante ne mooy professeur Lamane Mbaye, moom itamit gis nga soxnaam moo fi bàyyeekoo, wàññeeku. Groupe Futurs Médias yépp di ko jaal, waaye tamit di ko ñaanal suuf sedd ci kawam. Loolu nag moo àdduna ñoo ànd, bis bu nekk nga gis ko, day bees rek ci kër yi, waaye te kenn du ko miin benn benn yoon.
Gën a bees la yaakaar ne moo gën a metti te yëpp benn la.
Mi ngi noonu. Kon Yal na leen Yàlla jox xolu muñ rek la ñuy wax, ñu ñaanal leen suuf sedd ci seen kaw. Mado, avec plaisir me retrouver waat la.
Willaay Ñaatamba, comme ni mu koy waxee, yow moom c'est toujours un réel plaisir law la cat bokk ak yow li nga xamante ne moom moo di plateau yu ne mel, parce que dañ koy partager ak li nga xamante ne moom moo di générosité. Rax ci dolli nag mu nekk sama jabar, loolu dama leen di ko wax, madame Seck, ndax moom itamit bokk nañu dëkk. Rax ci dolli ci noonu dama ci nuyu sax ñoom Aïssata Tall Sall waa ak képp koo xamante ne yaa ngi dëkk Podor, rawatina sama bàjjen Aminata Diaw, da yaay ci ki nga xamante ne moom moo di Boubacar Diaw di taaw. Waaye ne kon nag mbokku téléspectateurs yi, li ñuy defaat rek, dañuy duggaat en plein ci li nga xamante ne moom moo di émission bile. Waaye miin ngeen nag ay Teranga Sénégal, teranga yi nga xamante ne Télévision Futurs Médias moom moo leen ko tegal ngir bëggal leen, wan leen li nga xamante ne bëggeel bi ngeen ñu bëgg, ñun ñoo leen ko gën a bëgg. Ba tax na saa su ne dañuy teg li nga xamante ne moom moo di ay teranga pour yéen. Kon nag xam ngeen naka ngeen di def, woote ci ay numéro yoo xamante ne léegi-léegi dinañ leen di ko jox. Waaye juste di leen di fàttali ci teranga yi nag am na ay baax baax yu rëy yoo xamante ne def nañ ko. Waaye je pense que Ñaatamba Window tamit bëgg naa nga fàttali ko, parce que am na solo ci yëf yi.
Dëgg la, 60 millions la ñu jël fas yéene koo séddale askan wi. Waaye bu ñu jógee ci loolu, chambre à coucher yaa ngi fi, téléviseurs yi, dimanche bu nekk ngeen gis Pape Cheikh Diallo ñëw andil leen looyu ndaw yeeg ñoom seen. Waaye bés bu nekk nag sooy woote, sa numéro téléphone ak sa tur ak sa sant day des ca biir. Kon nag ci yooyu la ñuy jël di leen ci jox li nga xamante ni mooy neexal yi, dañ ko séq ak ñoom, warloo ko ak ñoom.
Moo tax ñu leen di ko defal.
Bés bu nekk ñu leen koy defal.
Teranga, teranga koy fay.
Moo koy fay.
Aux yeux d'un pur.
Dëgg la.
Nag seen pureté bi ngeen am moom moo tax saa su ne ñu leen di defal lu ne mel. Waaye ki nga xamante ne moom mooy yow nag, moom defe naa film yi moo la ci, est-ce que am nga vidéo sax?
Non, yow tamit.
Wala yaa ngi ci Adja Ombilico, yow bu la ci gën a.
Non, maa ngi ci vidéo, waaye maa ngi ci vidéo, mais na dem ci vidéo, ma ñëw ci Adja, loolu du ci ñàkk.
Mu nekk benn création africaine boo xamante ni c'est une première. Tey jii nag mu mel ni da nga bëgg a seetaan série, da nga bëgg a seetaan film, documentaire wala concert, mu njëkkee ci sa téléphone wala sa smart TV wala ci sa téléviseur. Tey jii Wido dafa ñëw taxaw rek ngir jox la ko ba nga kontaan, envie de regarder lépp loo mën di doon. Kon nag mu mel ni application la boo xamante ni pour nga accéder ci seetaan ay vidéo, lu ci gën a bëri 24 heures sur 24. Smartphone, tablette, TV, téléviseur, lépp loo ci am mën nga abonné ci ñoom, daal di koy seetaan.
Léegi laal ñaari appareil, ndax léeg-léeg bu kii benn bi day teel a xaw ma déchargé wu, mu téye ci beneen bi ndax vidéo bi. Maam Raan, maa la bëgg.
Waaw, mais xam nga àddina foofu lañ toll.
Dëgg la.
Ndax mag ñi fekkeew nu lii.
Dëgg la.
Yaa sunu yaay yi ak sunu baay yi nga xam ne ñoo nu jiitu. Tey jii boo leen yeewoon leen lii am na. Boo leen waxee vidéo la xaw ma. Man nan laa wax tax ndax loolu plat bu bees la.
Barke yonent.
Yàlla na nu Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa
moo waxaat xale yi nan delloo xam ne ñoom dañoo fekke loo xam ne mag ñi liggéey nañ liggéey yi ba dem.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla yokk ay leer fanu ne.
Amiin yaa rabbi.
Démb métti woon na de.
Démb métti woon na de.
Ah, démb bi taxan di am.
Wallaay ndeysaan.
Ah, rooti di am.
Wallaay.
Ah, bàcc
wala lal ay lal yoo xamante ne lalu basang la.
Waaw, bàcc lay taay Ah, lali
waaye loolu yëpp jeex na. ndax Adja Ombeliko am na yu indi yu baax.
Kon baax na, kon baax na.
Ombeliko moom kenn du moom, nee naa la ci teraanga Sénégal yi moom itamit. Béti, gis naa li nga wàccee sa kër ci Ombeliko. Tarkalla, dinaa leen salon bu baax bu rafet, boo ko bëggee seetil Ombeliko. Boo bëggee chambre à coucher bu belli boo xam ne boo ci tëddee sa yaram belli, ngay xool sa xol di sedd, seetil Ombeliko, ma nga ca teraanga Sénégal. Moom itamit ku ci bëgg rek del woote ci teraanga Sénégal. Nee naa la xéewal yi pour yéen la, du pour ñun. Bu ko defee dak ñu defanteeg yéen lu baax, mi ngi noonu daal.
Effectivement, comme ni nga ko waxee, waaye ñu bañ a fàtte nag ki nga xamante ne saa su ne def ñuy bunge, moom nag moom moo di Jili CSB. Lépp loo xamante ne dafa jëm ci électroménager, xeetu baax baax yooyu daf leen di ko jox. Ba tax na moom itam bokk na ci yëf yi. Li ma ci gën a neex nag, Béti daf ñu tegal ay machine à laver yoo xamante ne de maanaam nouveauté. Xam nga bu njëkk machine à laver yi dañ doon fóot, waaye léegi machine yu bees yi day xaw a fóot ba pare wowal, te loolu yëpp ci Jili CSB la amee.
Waaw, léegi moom rek sëy yi di am problème.
Gis nga.
Yow fóotatoo.
Yow ñu ngi xaar ba nga woo kenn rek ne ko bàccal, ndax yow da nga bëgg yëfi démb.
Bàcc lay taay amatul.
Ma ne la bàcc lay taay amatu fi.
Waaw.
Macha Allah.
Ba pare bu ne ñu xar njaay ñu yóbbu seen i bagages.
C'est important. Donc pour ça, il faudra appeler au 88 676 05 05 wala 88 628 65 65, wala ngeen def li nga xamante ne moom moo di 88 628 20 20 wala 88 676 06 06. Numéro de téléphone yooyu mi ngi foofu, tegal nañ leen ko tout de suite. Képp koo xamante ne woote nga en direct, dinañ la jox li nga xamante ne moom moo di teraanga yi, parce que yéen a ko moom. Waaye di leen di fàttali tamit, mbokku téléspectateurs yi, yéen ngeen en direct de Seetu bi, te xam ngeen ni boobu ba léegi ñi ngi waajal événement boo xamante ne c'est devenu incontournable de par le monde, parce que wax nañ ko li nga xamante ne moom moo di Bercy. Waaye ndaanaan kuli fadren boobu, sénégalais yi dañ koo ñor, ba tax na saa su ne buy waajal dem ci beneen dëkk def lu mag loolu, day daan xaaral mu njëkk seral xolu ñi nga xamante ne moom moo di télé sénégalais yi fi nekk. Te xam naa ne kooku Mame Rane doo weddi lu ne mel. Yow daal gis nga boo waxee ci moom ba mu neex rek, dugalal son bi. Bu ci paree ñu ñëw nag ci
Waaw, mais xam nga kooku dafa tàggoo, dafa nekk ak sénégalais yi. Am cofeel ci ñoom. Cofeel gi nu am ci moom dakaa am si ñun. Moo tax lépp lu mu dig rek def nag. Te ba mu commencé woy ba léegi, li may wax Abba rek, boo génnee musique bi, boo taxawee ci mimbar man kaa wax.
Jeex na.
Ndax dalay wax loo xamante ne boo ci toppee rek, yaakaar naa ci yoon wa nga jëm yoon wu leer lay doon. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Amiin.
Kenn du Youssou Ndour.
Ñu àndandoo rek seetaan benn vidéo Youssou Madjiguène pour bëggee leen ak yéen mbokk téléspectateurs yi.
Wala sax di bàkku fu ne yi feeñ, dama leen di teete wax ni mu ma neex ma bëgg nii daf may daf may daf may dégg ko ne mel ni mel ni mel ni du ma mag daf may daf may daf may dégg ko ne mel ni mel ni mel ni du ma mag. Lu ma gën di yaat xel mi mel ni bank, lu ma gën di mag dellu tuuti tànk. Waaw ne seetal léeg-léeg ma gis ah ci li ma weesu, léeg-léeg ma gis wala sax di baax fu gune yi feeñ, dama leen di teete wax ni mu ma neex ma bëgg di daf may daf may dégg ku ne mel ni mel ni mel ni du ma mag daf may daf may daf may dégg ku ne mel ni mel ni mel ni du ma mag. Lu ma gën di yàgg xel mi mel ni bank def lu mu ma neex ma bégg di lu ma gën a jege mel ni dama sore, lu ma gën a sore daal di gis li ma jege woon. Lu ma gën di yàgg xel mi mel ni bank, lu ma gën di mag.
Vous êtes là. Ku mënoon, ku mënoon dellu doon bébé. Loo gën di màgg
nga ni
xel mi mel ni banque lu ma gën a soore daal di gis nag li ma jege woon ku mënoon bilaay su mënoon na dellu doon bébé. Papa Ndiaye, ma ni ku ci tàccu yàlla na nga tàccu déwén.
Waaw waaw. Papa Ndiaye.
Loo gën di màgg sa xel mel ni banque lu ma gën a soore daal di gis nag li ma jege woon ku mënoon Papa Ndiaye.
Wallaay bu ñu mënoon delluwaat ñun ñëpp li nga xamante ne moom moo di gaynde, wallaay dinañ ko def wala doon sax bébé. Billaay billaay, Youssou mun a way.
Est-ce que dégg ngeen li mu wax?
Fecc ko yow.
Mu ne lu mu gën a màgg xel mi gën di pànk.
Di pànk.
Waaye lu mu gën a sori, ah non, kee mën a way.
Oh.
Waaye Youssou Ndour a mën a way.
Li ñu naan woy wu diglewul yeetewul amul sens.
Ah, déedéet, kenn du moom.
Je pense que looloo tax sax am na benn association bu ma wane bu yàggul, ñoom itam dañu jël benn livre boo xamante ne dañ ko jagle lépp loo xamante ne Youssou Madjiguène mus na ko dina dañ ko jël def ko ci benn livre, n'est-ce pas Betty? Di ko wërale ci li nga xamante ne moom moo di école yi, di ko jàngale. Te comme niñ koy waxee, woy neex na, waaye la ci gën a am solo mooy dégg-dégg ba, ndax parole yi dafa am solo, n'est-ce pas Betty?
Li mu mus a way yëpp ay Xeetu téere la, ay xeetu digalaate lu baax la.
Téere la.
Moo waral tey ji ñu jël yooyu def ko livre pour jox ko xale yi pour mën cee jàng, pour bu ëllëgee ñu mën cee am njëriñ. Xam nga waxoon naa la ko, nee naa du pour xale yi kese, pour Ndax déjà ñun des fois dañuy déglu ay wayam, dañuy dégg paroles yi, mais duñ ko dégg bu baax.
Wallaay, ñëpp, waaw.
Xam nga duñ ko dégg, xam nga déglu ak dégg du benn. Waaw, xam nga déglu ak dégg du benn. Tey jii boo ko dégloo bu baax di nga ko dégg, di nga xam ne kii lii muy wax njëriñam ci, te boo ko jëfee jàmm rek nga ci
Waa Collé laay, yow doojoo rek. Waaye yow léegi yow ci rétro yi nga bëgg a wax, man Collé dama ko bëgg. Collé laalal ñu benn rétro. Xam nga li ñu naan mbuusu xale bu sol yàpp mag. Mooy xale bi moo tax ma bëgg ko law la cat.
Non non non, rétro yi Mado da nga koy maanaam li mu way démb tey la xew.
Effectivement.
Donc way na fi lu nekk tey ba muy way ba mu doon way télévision, def naa yi xewul.
Dëgg la, live.
Sama ceeli naaw la Mamran, def naa ne yi xewul. Ñu ne way na ko ceebu jën, yi xewul. Ah, ba muy way mbëggeel ba, mbëggeel ba, wayu mbëggeel ba mu naan tiisoo lu la tiis tiis na ma.
Waaw, xam nga wayandoo la gune yi. Ba pare way dafa den loo xamee ba li ñu doon waxtaane léegi rek. Tey bu sa xel demee ci Thione Seck.
Waaw.
Way na ko mun a sax yi ci biir suuf. Tey dunda neew ci suuf, xanaa ñoom, xanaa ñoom, xanaa ñoom duñu woor.
Ndeysaan.
Ñam wi lay rey mbaa ndox mi. Boo ko xamoon doo ko laal.
Dëgg la.
Xam nga loolu way la woo xamee da nga koy dégg ci way. Waaye boo demee ci téere yi da nga ko fay fekk.
Effectivement.
Waaw, moo loolu tax, loolu moo tax way war naa mën a teg nit ci yoon.
Dëgg la.
Waaye yenn way yi day yóbbu courant rek lay def.
Wallaay.
Waaye way du yóbbu courant. Am na ñii seen way du yóbbu courant.
Wallaay seen way Ndax je pense que looloo tax ñu di ko fekk ci li nga xamante ne moom moo di ci école yi.
am na way yoo xam ne day yóbbu courant.
Kon nag ça c'est un acte à saluer. Di leen di fàttali tamit mbokku téléspectateurs yi, enveloppe yi ñi ngi fi, gisaguñu kenn koo xamante ne mi ngi woote, yéen ngeen di njëkkante, mais continuez à appeler au 88 676 05 05 wala ngeen def 88 628 65 65 wala ngeen def 88 628 20 20 wala 88 676 06 06. Ñu wax nag allo, ndax am na kenn koo xamante ne dugg si na. Allo.
Allo, oui.
Oh, je suis contente, c'est une femme. Kontaan naa ma chérie. Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Matar Kébé di woote région de Louga.
Région de Louga ngay wootee?
Waaw.
Li ñu naan Altieri montagne, yow fan nga dëkkee foofu ca Louga?
Kébémer exactement.
Comment?
Kébémer, Kébémer.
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 Ah ok, d'accord. Alors ma chérie, naka affaire yi?
Ça va bien.
Alors noo dundee Teranga Sénégal bi? Yaa ngi koy seetaan boobu ba léegi di ko enjoy?
Ñu ngi seetaan
Léegi man, je vais te faire une question piège. D'habitude, yéen boo leen wootee, ñun lan la ñu war a def exactement balaa ñu leen di may? Qu'est-ce qu'on fait?
Ah, des fois ngeen laaj ñu dara.
Comment?
Des fois vous nous posez des questions.
Ah.
Des fois ngeen laaj ñu leen soxla. Des fois vous nous demandez lan la ñuy def ak lan la ñuy def seen.
Yow daal bëgg naa daal li nga def. Ma chérie, toi tu as quel âge? Xanaa da ngay jàng à l'école?
Instant yi étudiante bi def stage la.
Ah?
Damay def stage.
Ah, da ngay def stage. Fan ngay defee stage?
Fii à Kébémer.
Ah, Kébémer, qu'est-ce que tu fais comme stage? Tu es dans quoi, toi?
Je fais stage dans le Sénégal.
Ah, macha Allah, yow de. Ah, law la cat, yow sa baat bi, yow est-ce que doo ñëw sax après ñëw def si stage TFM? Alors gis nga, on est là en direct ci tableau bi nga xamante ne moom moo di tableau Teranga Sénégal. Alors je te demandais de choisir la région que tu veux.
La région.
Yaa ngi hésité de, tee ngaa jël Louga.
Ndar nga bëgg a jël, Ndar géej.
Waaw.
Yow foo xamee Ndar ak kan nga xam Ndar, kan nga xam Saint-Louis?
Kenn ku nekk Sénégal xam nga ñu ngi Teranga Ndar la fekk baax.
Waaw, dëgg la, fa la fekk ba. Mos nga ñam seen ceeb?
Seen taa ñam naa ko, ñam naa ko.
Mu ne la?
Seen ceebu jaga ñam naa ko.
Ah, seen ceebu jaga ba fekkoon nga ci koti ba, koti ba, xam nga koti, koti, koti.
Ak kii bu frais bi, ñu tuddee sax crevette bu frais bi.
Déggal loolu, ndeysaan, xoolal Ibou Diouf caméraman ma ngay tàqamti ko, arrêteel fii, ceeb bi ñorogu fi te kenn yàkkagu fi. Alors ma chérie, ñu ibbi nag li nga xamante ne moom moo di Saint-Louis. Donc ñu ànd ak li nga xamante ne moom moo di ak la régie ci seen ndimbal, ñu tijji nag li nga xamante ne moom moo di Saint-Louis.
Ok.
Le décompte et les filles, décomptez leen. Allez, ñaata buse ayca, yéenay commencé décompte bi. Émotion totale, allez. Émotion, dang dang dang, le décompte. Ayca, 5, 4, 3, 2, 1. 25 000. Alors ma chérie, j'espère que kontaan nga. Jëlal, yow yaa ko moom, c'est tout à toi.
Merci beaucoup.
Bisous. Si tu veux, mun nga def benn coucou kenn koo xamante ne moom nga bëgg ci sa biir xol. Kan ngay nuyu en direct?
Maa ngi nuyu toute ma famille, les amis. Maa ngi nuyu ñëpp, leen nuyu yéen ñëpp.
Merci beaucoup, ñu ngi lay fay. Donc gis ngeen rek, def nañ ni moom, gis nañ te que fi mu ne nii téléphone bi mi ngi yëngu bu baax a baax. Donc continuez d'appeler parce que wax nañ leen ko depuis tout à l'heure que vraiment ces cadeaux, c'est pour vous, parce que li ñuy doon wax rek, teranga teranga koy fay. Vous avez choisi la Télévision Futurs Médias pour vous accompagner. De ce fait, nous aussi, nous devons vous le rendre en bien, en quoi faisant? Tegal leen li nga xamante ne moom moo di teranga bi, di leen di teral, jox leen ay meubles yoo xamante ne Adja Ombilico moom moo leen ko defaral pour ngeen xamante ne lépp luy jëm ci seen wàllu taaru kër, macha Allah, dina ko fa am. Jili CSB lui aussi dina leen bunge ci li nga xamante ne moom moo di bagage yu baax yi ci biir kër gi, lépp lu jëm ci wàllu électroménager, lépp loo xamante ne ci téléphone bu original bu baax moom la. Waaye ngalam bi jéeg ji bëgg, Khadim Niang luxury, ah donc Baye Khadim Niang suñu frère boobu nga xamante ne ku mu jaayul ngalam ci réew mi rek jaay loolu baax, moom tamit tegal na leen parure boo xamante ne c'est extraordinaire pour yéen téléspectateurs yi. Waaye li nga xamante ne ñaatamba moom moo ko gën a soxal, moom la gën a bëgg, mooy cette xaw ma application bi nga xamante ne saa su ne Mame Rane mi ngi naan nii rek ndeysaan ci téléphone bi. Seetaan naa série série, xam nga ci lay jëlee inspiration. Alors ñaatamba wax ci nag.
Balaa may ñëw ci vidéo, damay ñëw fi ngeen nekkoon léegi, ndax bu ñu fàtte ne Youssou Ndour également am na lu bëri loo xamante ne war nañ ko ci wax, ndaxte 40 ans de musique et plus soo ko defee tey jii, way li ci terre, way li ci mer, way li ci àdduna bi, li ci jaww ji, tey jii boo wootee dañu laa war a wuy si. Ba pare at yooyu yëpp nag mu def ko biir Sénégal, génnul benn yoon, ndax gis ngeen ni waykat yi dañuy jëggaani fu ne ñu dëkk fa. Moom lu mu am yëpp fii la ko defee ci biir réewam, fii la ko dundee.
Ñaatam tegal foofu sa loxo, parce que loolu dama bëgg tegal le clip boo xamante ne yaa koy lancé, boo ñëwee nag wax ci, parce que yow miin nga ay yëfu Youssou te yàgg nga dem ci ay Bercy.
Moo tax sama patiral gi da leen di jaaxal lool, dama doon bàyyi ba ngeen pare ma ñëw.
Waaw, moo tax fi nga ñëwee nag, waaye balaa ñëw neex mu bunge la, ndax dinaa la tegal son boo xamante ne bu Youssou la, nga wax ci nag loo xamante ne gars yi dégg ko, parce que yow boo ci waxee war nañu mën a bàyyi xel ci yow.
Fa ma ci
parce que tu es un connaisseur, macha Allah.
Foofu nga nekkoon jàpp
ci àddina.
Donc Non, kii.
Bul jógee foofu. Daa du jógee foofu.
Attends, c'est une pro. Moo tax moom nañ ma tànnal son bu neex, benn verset bu neex, et après elle va le décortiquer comme elle sait très bien le faire, parce que moom, macha Allah, xam na bu baax ki nga xamante ne moom moo di Youssou Madjiguène. Waaye comme ni ñu koy waxee toujours, ñaataam sama chéri bi, tey nag dañuy ànd ak ki nga xamante ne tout de suite moom moo di nag Collé Laye, parce que doxantu woon nañ fenn mu gën ñu waxal ak mbokku téléspectateurs yi. Collé, fan nga demoon ak lan nga indi tey?
Waaw, tey nag dama doxantu ba biir Ouest Foire, fekk fa ay jeunes yoo xamante dañuy liggéey. Nee naa leen insécurité bi dafa bëri ci réew bi, te nag dañuy jàpp ne saaku pombiteer bu benn yàqu rek ñëpp day ñëppay yëppay nëpp, te fekk fi ndox doon taa boo demee fekk fa pepp pepp. Ba tax na am na ay jeunes yoo xamante ni liggéey moo leen ñor. Ma dem seeti leen, ñuy def lu doy waar, nekk ci mbedd bi di door waar bu baax a baax a baax. Voilà, mi ngi noonu, ñu dem xooli élément bi ñëwaat. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, chaque jour rek ñu ngi dem ci jeunes yi nga xamante ni ñooy espoir réew mi, nekk ay jàmbaar, ndax nee naa leen benn saaku pombiteer bu benn yàqu taxul yëpp yàqu. Ba tax na ay jeunes lañu fekk fii ñu def seen mbaar di daan seen doole, nekk ay jàmbaar yoo xam ne nee naa la pose ongle, cils, crayon, lépp loo xamante ni rek day rafetal jigéen ñi ngi ci.
Pose bi waaw, yenn saa rek, yenn saa nga daje say client sax yoo xamante ni du ñu am lu bëri, mais da nga siy jàpp rek. Waaye du question ñëpp ñooy fay lu mat. Yenn saa yi nit ñëw fay la 2500, yenn saa yi nit ñëw fay la 3000, yenn saa yi tamit nit ñëw fay la 7000. Ça dépend, mais ñu si bëri daal du ñëppay fay normal. Te waaw, te ñun instant bi ñu toll nii dañuy nekk di bañ a nekk ci dara rek, bañ a dugg ci yenn quoi, mais mun nañ concentré.
Client bi dafa neex.
Waaw.
Moo lay siggiloo. Wax nga dëgg, siggil, wax na dëgg, jàkkaarloo caméra bi.
Waaw.
Dafee Sénégal gis message bu am solo bi ngay lancé.
Ah, mun nañ concentré wu ci liggéey bi nii. Fekk que bëriwul, mais dañuy bañ a nekk ci leneen.
Dëgg la.
Parce que instant bi nii lu dàq lu yàq der dafa yomb. Surtout yenn wax yu bizarre yi ngay dégg ci xale yu góor yi nangootuñu liggéey, wala dañuy taxawaalu, wala dañuy lii. Xam nga loolu yëpp ñun dañ koy daw. Moo tax chaque instant dañuy bëgg di nekk ci loo xamante ni donte amuñu ci doole, mais ku ñu ci fekk naw ñu.
Dëgg la. Ok, amoo leen benn problème fii ngeen nekk? Parce que fii, comme ni ma la ko waxee rek, ci mbedd ngeen ko def, ndax kenn mosu leen fi yëkkati, wala ñi nga xamante dañuy fay ay juut, mosoo leen am benn problème ci mbedd?
Bëri na moom, problème yi moom bëri na. Waaw, mënuñu jóg ci problème yi nag.
Comme yan genre problème ngeen di jànkonte?
Ñun dañ yenn saa yi nit ñëw pour yëkkati ñu fii.
Ah bon?
Waaw, yenn lu ci bëri day am sax, parce que yenn saa yi nit ñëw pour jëm ñoo yëkkati fii, boole ñoo ak ay nit pour ñëw yëkkati ñu fii, mais Yàlla dafa def bu fekkee ne dañ la yar, am na yenn kàddu yooyu wax nit, même bu la bëggaloon musiba sax, jàmm la lay mujjee yéene. Yenn saa yi même ci biir client yi sax, yenn saa yi ngay liggéey nit war ko fayee ko prix bu normal, mais daf lay ne moo yow sa place bi amul clim, amul dara, ba pare nga bëgg a fayee ko yenn genre.
Place bi daal.
Waaw, xam nga yenn saa yi sax, xam nga rek nit romb fii, même ci musique bi ñuy teg sax di déglu sax, yenn saa yi nit romb fi wax la fi yoo xam ne gain du nekk sax mooy tegu si kii, mais xam nga rek nee naa la ñun ñoo soxla te ñun ñoo nekk si mbedd chaque instant ñun ñooy def.
Jeune réew mi, yéen espoir bi aussi.
Ok, noonu la demee te chaque instant rek ñun ñooy def tout pour am dara quoi. Moo tax mais duñ toog si mbedd rek ñaan Yàlla nekk si di am xaalis déet, dañuy bëgg chaque instant ñun tamit dañuy am place, mais du question que ne tamit da ngay am place boo xamante ni nekk foo xam ne sa ay client duñ la fa fekk wala sa ay client duñ la xam. Dañuy bëgg di am place boo xamante ni carrément du soree ak fi ñu nekk ni ci mbedd mi. Tey mbedd mi lu mu métti métti, boo amoon benn place bu nekk gauche wala nekk droite nga jël ko, xam nga sa ay client dinañ la gis, di nga mën a continuer di liggéey sa liggéey te du tardé. Mais ñun tamit lu si bëri booy li leen di gën di tardel mooy dinañ nekk si mbedd, am nañ jom ut place, waaye suñu amee place tamit seen liggéey day mujjee taxaw, parce que buñ nekkee ci mbedd bi liñ daan gis, buñ nekkee ci place duñ ko mën a gis.
Ok, kon place mbedd bi daal moom lépp ci lay xew.
Waaw, lépp ci lay xew, day xew sax ci place nag, mais ça dépend ci fa la place bi nekkee rek, fi la place bi féetee quoi.
Li mu wax nag am na solo vraiment, parce que wane nañ bu ñu yàggee ci mbedd bi, c'est vrai que ci nañu gën a am nit. Ku ci nekk nag booy liggéey da ngay bëgg a am magasin wala place. Boo demee ba am ko tamit, peut-être leneen lu leen di sonal moom moo di wàllu publicité bi. Alors Collé.
Waaw, ñii moom xam nga dafay baax ñu leen di génnee bu baax a baax a baax. Ci noonu dañ ciy nuyu maman Nene, ministre de la jeunesse moom. Waaw, macha Allah. Donc gis nañ liggéey bu am solo bu muy def ndax jeunes yi, mu nekk nit koo xam ne nit ku modeste, nit boo xam ne nit boo am engagement ci jeunes yi. Lii rek dafa am solo, comme ni ko TFM di defee rek, ñuy jëli xale yu mel nii, parce que lii da leen di encourager que ne à tout moment Betty mun na ñëw ci man wala Collé, genre dañuy xaar, dinañ tax ñu gën a góorgóorlu ci lu nekk, parce que mun nañ leen bett ci lu nekk. Donc ñu ngi noonu, ñu ngi leen di wax gën leen góorgóor, ndax jeunes yi ñooy espoiru réew mi, te.
Te it nag nii rek la lay demee saa su nekk. Nii defe naa ne message bu rëy la pour bu ko defee ñeneen ñi gën a am jom di teel a xëy tey guddee wàcc. Kontaan naa bu baax, voilà.
Je pense que saa su ne Mame Rane day bëgg sànni kàddu ci xale yi nga xamante ne dañuy bay seen waar ci réew mi.
Waaw, xale yi li ma ciy wax mooy que ne li may gën a pousse ci gune yi mooy nan jàng métier, nangoo jàng.
Dëgg la.
Parce que am na loo xamante ne nii li ci jiitu mooy nga am métier.
Dëgg la.
Ndax am na la, gis nga doomu aadama liggéey boo mën a liggéey ci àddina te jëloo yëfi jàmbur rek, man damay jàpp ne moo tane ngay jële, moo gën ngay jële fi jàmbur. Waaye li ñuy gën a ñaaxar gune yi mooy nan nangoo jàng, nangoo jàng métier. Démb jàng métier moo amoon.
Dëgg la.
Nga daan am ruus sa patron. Ki lay jàngal métier, ki la daan jàngal boo ko musaan a gis, bu la njëkk boo ko njëkkee gis du la gis. Waaye xale yi léegi nangootunoo jànge métier.
Dañuy am complexe.
Waaw, déedéet, du complexe sax. Dañoo bëgg lu yomb.
Dëgg la.
Te dañuy bëgg a teel a beru. Boo gisee yenn métiers yi ñi man bëreetul, mooy dañuy teel a beru. Te bu njëkkoon sa patron da lay jàngal ba nga mokkal mu ber la.
ba Daara moom ci boppam.
Bëri na ñoo xamante ne ni ñu fi bëri kenn beru leen, ñoo ber seen bopp. Yàlla nu Yàlla defal jàmm pour bañ a guddal.
Amin, amin yaa rabbi. Donc di leen di fàttali rek ba tey mbokk téléspectateurs yi, vous êtes en direct ci Télévision Futurs Médias. Gis ngeen ko sànq ba tey ñu ngi leen defal ay son yoo xamante ne juste pour ngeen bég, waaye bu leen fàttali li nga xamante ne moom moo di Teranga Sénégal, wax nañ leen ko parce que yéen yéen a ko moom, law la cet lépp loo xamante ne gis ngeen ko ci table bi pour yéen la. Kon nag n'hésitez pas à appeler sur ces numéros 88 676 05 05 wala 88 628 20 20 wala sax nga def 88 628 65 65 wala 88 676 06 06. Ñaatam, alors lan ngay wax ci Wido ba tey?
Wido dañuy fàttali rek ne Wido mën nga ci abonné ci www.wido.tv, mën nga ci abonné benn jour 100 francs la, bu dee une semaine mën nga fay 500, waaye itam bu dee weer 1500 lay doon. Ñu war la ni rek mën nga ci seetaan lu ne ci ku tibb nag ca këdd bu njëkk ba. Mu mel ne tey jii boo koy seetaan film yi nga xamante ne moo xew ci jamono, mën nga ko fa njëkk a seetaane sax ci yeneen chaînes yi nga xamante ne dañ koy teg muy téléviseurs yi wala li nga xamante ne mooy abonnement yeneen yi ci des. Di fàttali nag ni téléspectateurs yi abonnement yooyu mën nga koo am tamit fay ko ci Orange Money wala nga fay ko ci sa carte bancaire. Ñi nga xam ne ñoo nekk à l'étranger également accessible na ba egg si ñoom ci diaspora bi, 3000 francs, 4 euros 57 ngay fay mu réglé la lépp loo xamante ni soxla nga ko. Kon Wido daal ñëw na fekk nu ci waxtu wi ñu ko soxla
Ay tooñul kenn de, yow moom xam naa ne Orange Money nga def ci sa biir xol bi.
Ah, ñoom ñëpp.
Wala biti nag moom mooy soxla OM soxna yow.
Xam nga Orange Money ak ñoom ñooñu bu ñu ñëwee ci réew mi dañoo am njëriñ, ndax bu ne kenn mënatu leen a yónni.
Wallaay
yónni ñu bañ. Léegi ñooñu ngay yónni rek ñu yóbbaa ñu demale sa yónni.
Barke yonent bi, te loolu xam naa ne biti nag moom du ko weddi, ndax biti moom saa yoo demee ci sa gaay Lakin ceeg ñu laal la ko naan.
Damaa bëgg lu yomb. Jënd Orange Money laa koy jëndee.
Dëgg la.
Sama courant, sama ndox, canal, lépp Orange Money laa koy defee, mu noppal ma nag gën a waaw ma gën a noog ñongalu ca kaw.
Xanaa waroo jàmbat tooy de tooy.
Xam nga ni jàmbatul tooy.
Ah, fooy jàmbate tooy.
Ma ne ko ci xam nga ni kii jàmbatul tooy, macha Allah. Ci noonu tamit ñuy nuyu ki nga xamante ne moom moo di Bessel Bass. Elle nous regarde depuis en direct moom tamit, moom it boobu ba léegi mi ngi def un travail exceptionnel di doxantu fi nga xamante ne moom moo di ville de Paris wala même ci biir France sax, bàyyiwul fenn, léeg-léeg sax mu génn biir Paris di wane li nga xamante ne moom la Sénégalais di waajee bés bu mag boobu li nga xamante ne moom moo di Bercy bi. Alors li ñuy def rek dañ leen di tegalaatal tout de suite benn son ngir bunge leen bu ñu dellu si waatee nag ñëw ànd ak Betty mi nga xamante ne moom moo di Betty Love ci baax baax yi nga xamante ne moom moo di am ci réew mi, mu war leen ko woon yéen mbokku téléspectateurs yi ñu dem.
L'Afrique a son grand bal, grand bal. L'Afrique a son grand bal, grand bal. Bés bi bésub jàmm ak lang la, retrouvailles ak famille bi la, bi bésu fet ñëpp di waaj, góor ak jigéen ma ni pare leen, bésub sañseek mbégte la, adduna yëpp daje fa.
Asalaamaaleykum mbokki xarit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal lu bëree bëree, di wax rek saa su ne mbégte ak bànneex la ñuy daal di ànd ak yéen ci tournée spéciale Grand Bal Bercy. Ñu nekk nag ba tey rek France, waaye tey dañu ñëw rek dëkk ba nga xamante ne Roubaix la tudd. Ñoo ngi fii nag ci ville bi, ñëw seet si nag nationalité yi fi nekk yëpp. Kon yéen waa plateau bi maa ngi leen di nuyu, dama leen di wax rek ngeen topp ma ñu dugg biir Roubaix dem xooli ji nag li nga xamante ne moom moo fi xew, nan la ñu nekk di préparer Bercy.
L'Afrique en fête lii dafa neex, fexeel ba duñ la ko nettalee.
Comme ni ñu leen waxee rek, tey dañu ñëw ci benn événement boo xam ne événement bu mag a mag, donc pays yëpp Afrique ñoo fi retrouvé wu. Donc nag ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy président bi, ñu ngi lay nuyu.
Leen sant, di leen nuyu, di leen fay bu baax a baax.
Jàmm.
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Tey ñu ñëw fekk la ci activité boo xam.
Xam ne yàgg ngeen di ko organiser. Ñoom tamit ñu ñëw nag seet si ci biir loolu, lan ngeen nekk aussi di organiser li nga xamante ne rek moom mooy dem Bercy bi fii ci Roubaix?
Ah, li ñuy organiser tey jii, c'est la semaine culturelle africaine, c'est la 22e édition, 22 at. Bercy bañ ko commencé bi dëkk ba, dañoo jël fii bus dem foofu, waaw, yóbbu xale yi ñëpp, ndax xale yi nekk fii di leen juddoo, di leen màggee. Mais comme ni ñuy wax ci Sénégal, suñu association bi dañ ne enracinement, ouverture. Il faut mu am ngay ay base, sa reen yi dugg si biir pour nga mën a bu tijjeeku si fleur yi. Mais reen yi dugg si biir, c'est pas la peine. Donc ñun li ñuy def mooy xale yi jéem a nangu ni ñoom am nañ culture. Waaw, am nañ aussi que fii la nekk, il faut ñu tijjee ko si nit ñi, mu ñu nekk rek fermé seen biir. Ba nga xamante ni Bercy bi nag moom ginnaaw vraiment Bercy bi la. Youssou Ndour moom kenn du ko wax. Youssou Ndour ba mu njëkkee ñëw fii, ñoo ko ak recevoir. Waaw, ñoo ko recevoir fii. Ba ma xool Roubaix, ñëw na Roubaix, ñëw na leen, ñëw na fii si Colisée bi. Waaw, donc Youssou Ndour moom kenn du ko wax, mooy sunu vedette international.
Kon da ngeen koy defar comme ni ngeen ko defee woon, da ngeen di jël bus daal di demaat Bercy.
Loolu leen bëgg, loolu leen bëgg, incha Allah.
Ok, d'accord. Kon xam naa dañuy dugg ci biir rek xool ñeneen ñi.
Ah, dugg leen. Mais ngeen xam bu baax ni fii moom, wax dëgg Yàlla, yéen seen kër la, ci ngeen bokk.
D'accord.
Ndax association bi moom, tubaab bi, argentin bi, ñëpp a ko bokk.
Pare ngeen Italie, Belgique, pare ngeen waa Allemagne, pare ngeen.
Ci biir salle bi pour xool donc ñi nga xamante ne ñoom, comme ni ñu ko waxee, waa Roubaix dañuy daal di seeni bus nag dem fi nga xamante ne moom mooy Bercy bi. Kon ñu taxaw ak tamit beneen seen si bi, ñu ngi lay nuyu. Maa ngi ci jàmm. Tur bi naka la? Jaw Ndaw. Waaw kay Jaw, ñu fekk la tey si benn manifestation bu mag boo xam ne tey ethnie yëpp ñoo fi daje, maanaam ñu lay laaj aussi nan ngeen nekk di préparé, parce que yow ko xam xam ne def la Roubaix dégg yaa ngi Paris, mais nga ñëw tey fii, ñu bëggoon xam rek nan ngeen nekk di préparé li nga xamante ne moom mooy grand bal bi.
Grand bal moom ñu ngi koy préparé effectivement. Man dëkkuma Roubaix, maa ngi jógee Paris. En fait, ça fait 20 ans maa ngi fi ñëw tous les ans. Donc mais Bercy bi ñu ngi koy pare, xale yi yëpp jënd nañu billet, am nañ suñu car bu ñu yóbbu directement ba Bercy.
Ok, da ngeen yow depuis kañ nga jënd billet? Parce que billet yi manqué na te ñu ngi commencé di arnaquer nit ñi si plateforme yu bëree bëri.
Man nag bii yàgg naa ko jënd, defe naa man troisième mois nii. Waaye trois, ça fait 3 mois ma jënd billet ak léegi. Waaw, denc ko parce que dañu bëgg Youssou Ndour am ci lu namoon gëj ko gis. Waaw, en tout cas ñun ñëpp a yàkkamti gis ko daal.
Mais ñi nga sañsee nii, macha Allah, ñi nga nar a def.
Non, dama ko def à la Sénégal, non, bi yow dama def à l'européenne.
À l'européenne.
À l'européenne laay def.
Maye.
Waaw, ay maye, waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Mais ni nga sañsee d'abord dafa rafet.
Ah, yow laa ko tuddee.
Merci. Yéen waa Roubaix nii ngeen di def?
Waaw, c'est vrai de, waa Roubaix léegi nii rek.
Macha Allah. Nan nga tudd?
Jëmb Jóob.
Jëmb Jóob, Jóob Jóob, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Ñu ñëw tey si seen biir fête bi. Waaye buñ leen laajaale rek, nan ngeen nekk di préparer li nga xamante ne rek moom mooy Bercy bi fii?
Ah, Bercy bi kay ñëpp a koy préparé. Waaw, chaque année dañuy am bis bu ñuy jël, moo ñuy yóbbu. Ñëpp a koy préparé. Youssou Ndour moom kenn du ko loupé.
Kenn du ko loupé.
Déedéet.
Kon yow yaa ngi pare nga ko bu baax.
Yàgg na, pare nañ bu yàgg.
Bu yàgg yàgg.
Yàgg na.
Ñaata weer bi ngeen ko déggee ba léegi?
Ba déggee ba léegi. Roubaix gi yëpp a koy préparé.
Ok.
Ñëpp ñëpp a ko bëgg moom.
Ok, yow lan ngay sol? Grand boubou ngay maye wala sa benn tailleur wala lan?
Man sama robe laay sol.
Ok.
Sama taille gabonaise bu baax.
Nga daal.
Ay waa, gis ngeen ko, ça c'est les fameuses doxantu de ki nga xamante ne moom moo di Bessel Bass. Elle était à Roubaix. Gis nañ ko ville yëpp yi nga xamante ne mi ngi nekkee biir France. Macha Allah, ñu ngi waajal li nga xamante ne moom moo di Bercy bile. Waaye yéen nag mbokku téléspectateurs yi, ñu leen di fàttali ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal nag, ñu ngi waajal le 10 incha Allah fi nga xamante ne moom moo di Grand Théâtre. Di leen di fàttali tamit point de vente yi, boo leen ñëwee fi nga xamante ne moom moo di Cosaan, di ngeen am ci li nga xamante ne moom moo di ticket yi, ba la sax ngeen dem soit au niveau de RFM wala ngeen dem fi nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias. Fépp foo xamante ne dem ngeen fa rek, di ngeen am ci ticket yi nga xamante ne moom la ñuy waajal. Waaye juste ma jox leen information bu bees tàkk, lu rëy loo xamante ne yëgu leen ko woon. Waaye orchestre bu bees am na boo xamante ne chorégraphe sax yu bees yoo xamante ne teg nañ fi ay pas. Te je pense que man ngaa naka jekk man maay chef de chorégraphie bi. Donc léegi ñun pour Bercy bi waajal ko, jàppale ne ñun bokku téléspectateurs yi léegi ay fecckat nañ.
Yu mag sax.
Léegi yow yaa ngi waajal affaire yi, n'est-ce pas? Ah, yow itam da ngay fecc béti.
Foo jëm, béti?
Ñaatam ba yow di nga fecc wala doo fecc?
Ñaatam mënta dem, day Ñaatam day Ah, day toog moom, day toog.
Ñaatam da ngay bokk ci choriste yi.
Xam nga
Ñaata da bokk ci choriste
Nee na ñi daan dem France yëpp.
Ñi daan dem nan toog. Nii ngeen ba xoolal ma, mais xoolal ma Besel. Xoolal ma Besel.
Looloo tax mu créé
Besel ma nga belli, Besel ma nga leer. Man xaw ma lii umra ba la, xaw ma lii Paris ba, mais Besel macha Allah ma nga rës relax, jonga ma nga noonu.
Yow kii li lay wax mooy
Waaw.
Kër laay waxee.
Mais Mame Rane, yow tamit Xanaa dinañ ko fi wax.
Kër laay waxee, kër.
Mooy dem bi gën a gaaw.
Wala yow ci kër bi ngay dem léegi, ci aw bi ngay dem, génn nga ci fecc bi.
Mado, lim lay wax mooy dem bi gën a gaaw. Parce que chorégraphie bi boo ko yorewee ak sûr da ngay dem.
Man naka jekk man li ma def formation théâtre, gars yi dañoo juum yaakaar ne man théâtre laa def.
Da ngaa mën a
Jaajëf.
Man musique laa def.
Ah, musique nga
Man côté fecc laa def. Man Pape Moussa ñoo doon feccandoo. Bi Pape Moussa man ak moom di fecc, mu commencé fecc ak Youssou Ndour, man bàyyi naa affaire théâtre yooyu. Ay ñoom Ibrahima Mbaye Soppe, ay ñoom yooyu ba ay ñoom ñun jël seen i wàllu xam-xam côté théâtre.
Man léegi dama lay laaj.
Non, nekkatuma théâtre.
Maanaam fi mu ne nii, xam nga ñu ngi bind liste bi.
Waaw.
Te liste bi fi mu ne nii dañ ko war a dem déposer ca ambassade ba.
Waaw.
Léegi ci liste bi ñuy bind, dama la bëgg laaj en direct, Collé Laye, yow fi mu ne nii ci choriste, maanaam ñiy aw.
Ñuy aaw.
Wala ci ñiy fecc, yow fan nga bokk?
Ñaar yëpp mun nañ ma ci boole parce que mun ma aaw.
Benn rek nga ci jël. Benn
Kii dafa garale.
Xool li gën a nooy. Xaar ma xool, mais ban moo assuré ci dem bi ma xam.
Ah, laajal ki miin dem.
Fecckat yi dañoo bëri de.
Laajal miin kat baa ngi ni, dem kat baa ngi.
Li ma lay waxal daal.
Ñaata baa dem kat la.
Demal bàyyi sa morom mu dem.
Waaw, dama lay laaj.
Choriste yi kii ci la bokk.
Waa léegi man lan laa war def, fecc?
Mais yow
Bon.
Waaw, bàyyi ma jël, bind ma danse, bind ma danse.
Léegi danse.
Bind ma danse.
Chorégraphie.
Waaw, chorégraphie.
Collé.
Waaw, for naa ci ñi aawooy dem.
Léegi Mame Rane.
Ñi aawooy dem.
Léegi kon Mame Rane, yow ci aw yi.
Est-ce que noonu?
Yow tey boo doon aw tey.
Waaw, bind na la ba.
Déedéet, attends, dafa yomb de. Déedéet, yow xam nga danse ngay def. Léegi taxawal defal ñu. Eh.
Waaw, bàyyi li ngay def waaye yow tamit nag ñaa bàyyi li ngay def. Non, déedéet, damay danse.
Aba.
Non.
Aba, may ñu benn son ci suuf.
Man damaa dof Man.
Déedéet, du la yóbbu foofu ngay ram.
Samay œuvre dinaa ko génne fi ñu koy copie, ay ñoom mam nu ngi seetaan ñu may copie.
Non, kii du dem.
Du ma ko def.
Non, yow attends, xoola, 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 xoola affaire bi.
bu ko Bul café loolu.
Je barre.
Eh, non.
Non, non, non.
Ah, déedéet,
Da ngay taxaw fii.
Waaw, yóbbu ma ci aaw, yóbbu ma ci aaw.
Waaw, léegi Aba, may ñu benn son nga taxaw def fii benn pas ñu xool.
Waaw, tamit
est-ce que da ngay dem wala demoo?
Waaw, dem baa ngi.
Yow bétti ñu ngi ñëw ci yow, demal.
Ne moom aar jaralu ma ko moom.
Bokkal ci awkat yi, dégg nga.
Kon yenn moom dem bés jaralu ma ko lan la.
Mais Aba, may ñu benn son ci suuf.
Mado bind na 10 fecckat. Yow bokkal ci fecckat.
Mais damaa bëgg, xam nga lu ma bëgg, xam nga jug taxaw ñu xam ne man ragaluma li may def, mais damaa bëgg Mado.
Yëkkatil son bi, jàppal kii bi.
Mado.
Ayca.
Lii de dafa yomb fecc.
Waaw.
Damaa bañ mam ndumbe copie ma, dama bañ fecckat yi copie ma, bàyyi leen ma def.
Waaw, léegi miime nga, miime nga. Léegi nag dañuy tàccu leen, tàccukat yi sax dañuy demaale de.
Way.
Ay ay ba yow Yow moom, attends, kon Maa ngi bindaat sa tur, donc Collé Laye validé.
kenn copie. Masali ak ñamali laa def.
Léegi nag yow, non, Mame Rane sax, yow defe naa yow damay mujjee ci yow parce que yow aw, non, déedéet, damay mujjee ci moom parce que moom min nañ yuuxu. Mais léegi dañuy laaj, xam nga gan dañ koy ganale. Waaw, léegi nag dañuy ñëw ci Excusez-moi, Betty Love.
Moo remplacé kii de Papa Ndiaye.
Betty Love, yow la liste elle est là.
Mado Love, waaw.
Parce que demain matin, Inch'Allah, dañ ko war a yóbbu au niveau de l'ambassade pour les dépôts.
Yàlla ñëw na de.
Te Yàlla dogal na ni man Madeleine, parce que j'ai un nom en français.
Wala appel.
Moi, mon nom, gisoo, je m'appelle Madeleine. Xam nga, ça fait français.
Du nitu fii.
Si sa ndodd la ñu demee.
Non, du nitu fii.
Madeleine. Léegi ci liste bi, yow ci ban nga bokk, chorégraphie wala aw?
Waaw, man Mado, est-ce que du ma féete ci wàllum tàccu bi?
Loolu kon doo dem. Ñi tàcc foofu ñëpp dafa bëri.
Déedéet, déedéet.
Wax la Buñ la tegaloon vidéo bi wala ci couleur yi, di nga dégg tàccu yu bëree bare te fort.
déedéet.
Ñëpp ngi tàcc.
Xam nga les amis de Betty Love la ñu wax.
Waaw.
Te sama ami yi dañ maa ne ñoom bu ñu demee ba foofu, dañoo bëgg ku leen di tàccu spécial tàccu.
Eh.
Man ma leen di tàccu seen Ah, mooy tàccu bi.
Ban tàccu?
Mooy à la limite dañuy am direct.
Mooy comme Mame Rane moo
À la limite dañuy am direct.
Mooy comme Mame Rane ni mu toogee fi mu toll nii ci plateau bi maandu. Mooy assuré na moom assuré na.
Non, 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 dañuy ñëw ci moom. Non, Mame Rane Non, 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 yow daal.
dem assuré na.
Donc je pense que pour le cas de Betty, non, dina way quand même parce que test Betty, pour ton cas.
Déedéet.
Ku nekk waaw, bu caaxaan jeexee rek dëgg des.
Waaw.
Dëgg des fu mu toll nii.
Waaw.
Ah, sama dëgg ngeen di xaar.
Waaw, sa dëgg dañuy xaar de, te temps bi mi ngi dem, émission bi day jeex.
Boobu daal la fa ci tàccukat yéen.
Maa ngi làqatu ci sa ginnaaw.
Ndeysaan, Mado bi waa day fekk ngay fecc wala ngay way. Te dañ ci def
Waaw, kon bàyyi bàyyi, dinaa fecc.
Fecc.
Waaw, kon ana waa tegal ko son.
Ah, dañ may fii laa koy commencé.
Répétition.
Youssou Ndour seetaan yow, xanaa wéro ak ñoom jag ak buuba.
Youssou Ndour a ngi gën a xàppeeku.
Yow Yow kii wérul. Ah non, yow fecc nga ba pare de.
Aba, mayaat ñu benn son.
Waaw, ma dégg ko, dégg ko.
Trompé wu naa.
Mi ah, message baa ngi nii.
Message bi ñëw na.
Oui, président.
Aja, ñu jàppala temps. Fecc bi moom dafa yomb, son Youssou Ndour bi doo ko indil bu gën a.
Xoola, xoola kii di ma xëccal chaise.
Non, man maa ngi sa côté.
Est-ce que vous êtes là?
Bii dafa yomb de.
Ah, lii de kaa ko ne.
Cheikh Tidiane SSP, est-ce que tu es là?
Dafa yomb, bii laa Bii moom maa ko moom, fecc naa ko.
Tàccu leen, ana Mampalis. Mami, tàccu leen Ibou.
Waaw, bii.
Fecc yi ngay def. Chorégraphie.
Yéen boo leen dem yaa bu yeboo ngeen yóbbuwaale laalo.
Waaw, moo gën a yomb de.
Boo leen dem ngeen mën ngeen a yóbbu laalo laalo.
Bon, Betty, ton cas maa ngi bind B I Y bi dama koy leb ba après ñu xool.
Non mais yow da ngay bind
Feccoo de.
Waa.
Betty imite, imite Youssou.
B B B
Pour ñu xam ne damaa ko doon imité.
B benn Y daal, après ñu xool.
Samay œuvre maam daal.
Léegi nag.
Nit moom doo ko Ah,
Léegi yow ñaatamba. Yow ci ban kii ngay demee?
Ci ban lan la?
Ci liste bi, ci fan ngay bindu?
Erreur nga def de.
Fan laay bindu?
Waaw.
Mado.
Dañuy ñëw ci kii mooy
Erreur nga def ci kii.
Man maa ngi Sénégal, man maa ngi Grand Théâtre. Après naa wax ci Grand Théâtre.
Non, waxuñu ci Mais moom la ñuy wax.
Man maa ngi Grand Théâtre, amul français.
Yow da ngay dem.
Waaw.
Ah, te yéen ngeen jéem na ko bu yàgg, dégg nga, gis nga xale yi.
Mais yow da nga ko nangu, yow kon yow boo bindiwul kon yow est-ce que amoo passeport français sax?
Am kay.
Mais déglu leen Mado léegi.
Yow est-ce que changé woo sax sa tur?
Mame Rane, man dama bëgg a laaj Mado léegi.
Non mais attends.
Man buñ nee la tey jii lan nga am, da nga am fecc.
Waaw.
Ak tàccu ak woy.
Tàccu amul, kii moo fi créé.
Léegi ban la?
Ñi tàccu yëpp Dakar na ñuy toog.
Ak tàccu la moo am.
Fecc la ak woy.
Ak woy. Ñaar yooyu yëpp mënuma ci dara. Bu dee loolu la kay du ma dem.
Ah, yow da nga yow kii am na ci lu mu téye.
Mënuma way.
Yow wuyu ma, kii visa français, passeport.
Waa, tegal, tegal fecc, tegal fecc. Yow xam nga yow yaboo ma ci fecc
Yow je viens de recevoir un message.
Ku mën a fecc? Ku mën a fecc?
Bu mu ñu fontoo.
Tegal ma fecc.
Doo fecc.
Sénégalais.
Toi, on a besoin de ta voix parce que t'as une belle voix et t'as une voix en or.
Léegi du ma way, du ma fecc.
Wayal.
Léegi avec ta belle voix lu ñu doy sa Bëgguñu sa fecc.
Gànjool.
Léegi yow xam nga liñ lay doyee. Léegi toi, ton test, c'est quoi? On va te non, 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 toi tu ne vas pas chanter parce que là où la ca toi tu as une voix en or. On va pas aussi te faire chanter, mais on va te demander d'annoncer solennellement l'arrivée de monsieur Youssou Ndour sur la scène de Bercy.
Am na de.
Yegg si leen.
Ayca.
Ñoo ngi Bercy taxaw. Ayca, dañ leen dem. Youssou Ndour, Youssou Madjiguène, Youssou mi nga xamante ne tey jii kenn dootu ko présenté sur le plan international, woykat bi nga xamante ne tey jii Sénégal tey boo ko tegee mu représenté dignement le Sénégal, l'Afrique, un peu partout. Lépp li nga xamante ne am nañ ko ci raaye tey jii booy xool andil nañu ko. Disque yi buñ ko doon lim tey duñu fi jóge. Waaye tamit nag dañoo toog ci plateau. Ci plateau bi nag fi ñu toog laa leen di waxal ne léegi ni ma ko dooree, plus de 40 ans de musique la def, ëpp na loolu. Tey jii bi ko xale yi ne dañoo bëgg nga reprendre li nga doon woy, dana leen déedéet, dama koy génne ci benn album history. Woy bu nekk ma jël benn woykat bu ma ci àndal sur le plan international. Gis nga ni ñoom Baba Tunde ñoo ñëpp ñëw nañ ci history. Ñu ne déetawaay, mu ne déedéet, du ma leen bàyyi noonu, ndaxte 2 ans la ñu toog amul festivité, amul fecc, amul dara. Su ma defee avant première bi Sénégal le 10 premier bi weesu la ticket yi commencé, les places sont limitées.
Limitées.
Gaaw leen gaaw. Kon kenn ku nekk yaag sa morom yéen a bokk lu ngeen di fay muy 15 000 francs. Bu ñu jógee foofu ñu nga jëm Paris. Kon bu la woowee war ngaa wuyu.
Léegi nag on te demande de l'annoncer sur la scène.
Ba tey. Oui. Déedéet.
Mu ngi mel ni si mi ngi mel ni Si ñaata xoolal, mi ngi mel ni ñu ngi Bercy.
Man duma nekk ci scène. Waaw.
Tey ñu ngi nii. Gars yi ñun ñooy nekk kii.
Boo nee Bercy, est-ce que ça va?
Ouais, affaire bi da nga koy Ayca, waxaatal.
Tàmm nañ ko dégg. Youssou Ndour, l'artiste planétaire, l'international. Vous l'avez attendu aujourd'hui, il est là avec tout son orchestre, le Super Étoile de Dakar. C'est parti.
Youssou Ndour. Ayca Youssou, mais Youssou yëkkati.
Youssou, da ngay woy nag, da ngay woy. Youssou, da ngay woy.
Man yi ma bëgg a dund benn.
Yes, sir. Ay waay. Check.
Bu ma kenn wax teewuma ko.
Waaw waaw.
Dafay soog a bëgg mbëggeel ay mbëggeel bu jóge kenn du ko tee mbëggeel wooy mbëggeel du ma ci kenn daanu waar aye aye.
Macha Allah, du ñu doyal ci li nga xamante ne moom moo di ces belles vidéos, ndax dañuy dundalaat li nga xamante ne moom moo di ambiance su Bercy bile. Waaye balaa boobu, comme ni ñu leen ko waxee woon tantôt, n'oubliez pas, incha Allah, le 10 fi nga xamante ne moom moo di Grand Théâtre. Ticket yi mi ngi disponible ci bépp fépp foo xamante ne rek Télévision Futurs Médias par exemple, boo fa demee di nga fa am. Boo demee fi nga xamante ne moom moo di RFM di nga fa am. Waaye même cosaan bi nga xamante ne fii la nekk, boo ñëwee na nga laajte tonton Jean, kooku nag moom moo di l'incontournable, dina leen jox li nga xamante ne moom moo di ticket yi. Donc nag gaawantu leen, parce que place yi, comme ni ñu ko waxee, c'est limité, léegi mu jeex. Waaye ba tey rek, mbokku téléspectateurs yi, balaa ñuy ñëwaat nag ci eggali suñu liste bi, am na benn contentieux, dinañ ko régler. Waaye ñu leen di fàttali rek Teranga Sénégal. Teranga Sénégal dañ ko fi teg pour yéen mbokku téléspectateurs yi. Wax nañ ko, Télévision Futurs Médias dafa teg li nga xamante ne moom moo di 60 millions offert par GFM ak li nga xamante ne moom moo di Orange Money pour fas yéene leen teral yéen mbokku téléspectateurs yi ngir ni ngeen ñu jàppee. Waaye yemu ci loolu, lépp loo xamante ne dafay jëm ci takkaay yoo xamante ne dafa riche. Kon nag Khadim Niang moom itam tegal na leen benn parure bu exceptionnel. Ñuy bañ a fàtte ki nga xamante ne aussi moom moo di Adja Ombilico pour les meubles très décoratifs yi nga xamante ne moom moo xew ci jamono. Salle boo ko def rek, ku dugg ci sa biir kër dina la naw. Kon moom itam bu leen ko fàtte. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Jili 16B, l'incontournable Jili 16B, lépp lu jëm ci appareil téléphonique boo xamante ne lu réel la, boo xamante ne daal bu yàqoo ci moom, boo demee dina la ko defal te doo am benn problème. Donc moom Jili 16B mi ngi ciy bunge. Te li ci gën a neex, dafa indi ay machines yoo xamante ne ay machine à laver yu ñit yi soxla ci seen biir kër, machine yoo xamante ne day raxasal ba mu set, fóotal la ba mu set, waaye bu la neexee sax mu defal la li nga xamante ne moom moo di séchage bi. Maanaam ñi ngi ñëw ci nawet bi te parfois da ngay am problème fooy weeree. Waaye nag application bi nga xamante ne moom moo xew pour seetaan seen ay série ak lépp loo xamante ne dafa xew ci jamono ngeen bëgg ko, c'est plus la peine de se déplacer. Mun ngeen télécharger li nga xamante ne moom moo di vidéo. Su boobaa di ngeen am toutes les séries qui se passent au niveau des télés, te xam naa ne yéen di ngeen ko enjoy. Léegi li ñuy def rek, ñu rappelé waat leen rapidement les numéros de téléphone: 88 676 05 05, 88 628 65 65, ñaata mbaa wala 88 600 ñaata?
628 20 20, wala nga dem ci 88 628 06 06. Kon gars yi daal yéen a ko moom.
Jëlal ki nekk ci ligne bi.
Ki nekk ci ligne bi, maa ngi lay nuyu, salaamaaleykum. Kooku dem na, xam naa ne dina Allo?
Allo? Mi ngi ci.
Waaw, soxna si, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi ci.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Tur bi naka la ak fooy wootee?
Ah, maa ngi wootee Pikine Tali bu mag.
Naka waa foofu?
Allo?
Ma ne naka waa foofu?
Ça va, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Mbaa yéen a ngi seetaan télé bi bu baax a baax tey njëkkante ci li nga xamante ni mooy Teranga Sénégal?
Gis nga.
Parce que teraanga yi yéen a ko moom, moo waral seen woote. Kon tey ñu lay laaj rek, nan nga ko dundee, maanaam nan nga gisee loolu nga xamante ni GFM def na ko ànd ak ay partenaires am?
Dëgg la.
Macha Allah, di ci am contentement rek.
Waaw.
Ndax ñu ngi koy jox ñi ko soxla.
Waaw.
Waaw, di leen wax rek jërëjëf, di leen ñaanal bu baax a baax.
Léegi région wu Sénégal yi, bu ñu la doon tànnal, ban nga ci taamu?
Région Sénégal.
Waaw.
Réfléchis bien.
Juste Collé nee na da nga réfléchir Parce que moom dafa am problème de réflexion.
Réfléchir bien. Waaw.
Yow daal.
Moom daa am problème bu mag, ndax sànq dañ ko laaj ci liste bi dem Bercy.
Léegi daal.
Moom mu def erreur ne fecckat la, réfléchir woon.
Transhumé.
Léegi daal Mado mi ngi taxaw ci tableau bi. Yow da ngay choisir li nga xamante ni mooy région bi nga gënal, sauf nag bi nga xamante ni mooy Saint-Louis. Yeneen li ci des, boo ci jël lu nekk ci biir yaa ko moom.
Voilà. Alors ma chérie, ban région ngay tànn?
Yow rek la ñuy déglu, bul topp Collé, yow jëlal benn région.
Xamal li ma la wax, code laa la dóor de, code phare.
Allo ma chérie. Ban région ngay tànn?
Ah, jël naa région de Matam.
Matam.
Ah, yow xanaa Haalpulaar nga?
Eh, an ka Haalpulaar.
Waaw.
A nani pulaar? Ah, a nani pulaar?
Seeɗa tan.
Seeɗa tan. E jam, ka juddu jeeri comme min de.
A yii de.
Min no mbiyeteɗaa?
Min ay Ndeye Maye Gueye.
Holɗum?
Ndeye Maye Gueye, Ndeye Maye.
Eyo, Ndeye, Ndeye, jooni noon a jetti holto, a jetti Matam?
Eyi.
Jooni jooni mi mem Matam.
Eyi, ƴeewan Matam ba xam.
E ngare ƴeewe Matam.
Haalna wolof na mi faamaani no feewi. Neena woni Haalpulaar.
Ah, neena ma woni Haalpulaar.
Eyi.
Ah, fof ko gootul, so neena ma woni Haalpulaar tan ka aan Pulaar. We love you, di nuyu bu baax yaay. Donc ñu àndandoo rek tànn li nga xamante ne moom moo di Matam. Le décompte.
Collé, lii du ma la ko baal. Ma teg lekk suukar. 4, 3, 2, 1, go! 25 000 francs. Ma chérie, ba màcc nga bekk suukar. Donc bravo, ñu koy féliciter bu baax a baax. Elle vient de gagner, am na 25 000 francs boo xamante ne Télévision Futurs Médias moo ko ko may. Kon def leen ni moom rek, macha Allah, mun ngeen woote numéro yi sànq ba tey ñu ngi leen di ko jox. Waaye je pense que balaa ñuy ñëw rapidement ci Mame Rane, defe naa dañuy njëkkee ci Mame Rane, moom ñu wax ñu ci liste bi fan lay bindoo. Mais je pense que tout de suite il faut que ñu ànd na ak ki nga xamante ne moom moo di Betty Love. Waaw waaw, ba pare gis nga, xam nga yéen bu ma leen waxee war ngeen ma gëm. Gis ngeen ni tonton Kamou diri na valise bi di ñëw. Te maanaam tonton Kamou
Li mu mëne laay wax léegi.
Xam nga danga ko gis nga Kamou mu ñëw ngay transhumé pour te dire valise bi mu yore ci lay def passeport yi. Ah, léegi yow balaa ñuy ñëw.
Passeport yi bari.
Waaw, xanaa waa Sénégal.
Yàlla naa nekk ci kaw.
Ndeysaan.
Yàlla naa nekk ci kaw.
Xaara, xaara.
Passeport a ngi nii de.
Yow Cheikh Tidiane.
An sa passeport?
Cheikh Tidiane, ana valise bi tonton Kamou tegoon? Defal nànk rek, parce que yéen da ngeen di weddi ne Télévision Futurs Médias, ñun sunu valise, sunu passeport yi xajul ci valise.
Non, dafa bëri.
Ah mais ñun ñaata nañu?
Yàlla naa nekk ci kaw.
Mais vous êtes combien?
Yàlla naa bokk ci ñu nekk ci kaw.
Mais vous êtes combien?
Ah, ñun ñi. Ñun ñi.
Est-ce que doo def ci suuf? Parce que valise bi buñ koy tëj dañ koy dëpp.
Di ñaanaatu. Waxtu liggéey nuroowul ak i caaxaan. Laay lay la laaw, bàyyi leen di dem ci bureau yi di ñaanaatu.
Heureusement.
Waxtu liggéey nuroowul ak i caaxaan. Laay lay la laaw, bàyyi leen di dem ci bureau yi di ñaanaatu. Waxtu liggéey nuroowul ak i caaxaan. Bilimaamu lay wuute aji boo daye laay ca kaw.
Laay laay.
Daruuri bay laay mi cey dem na riirum géej. Bilimaamu lay wuute aji boo daye laay ca kaw. Joroore bay laay cey dem na riirum géej. Démb moo tax ñu naan tey.
Soxna Asel Thiaw laay.
Kenn du waykati démb.
Dëgg la.
Macha Allah.
Yow dama ragal ni kon bu ñu demee, yow déjà on a choisi quelque chose, incha Allah bu ñu eggee kon yow première partie bi yow ci ngay dugg avant Youssou di yéeg, parce que après animation bi day neex.
Yéegee ba dem mën na maa ñibbi de.
Déedéet, non non non, avant muy yéeg, yow première partie bi ci ngay indi démb pour imprégner gars yi ñu dundaat, parce que am na ñu yàgg tamit ñoo xamante ne dem nañ fa boobu ba tey amuñu kayit. Dinañ soxla dundaat yooyu. Donc maintenant on écrit solennellement le nom de Mame Rane.
Boo paree nga may ma.
Doo wax parce que da nga choisir ba pare.
Damay
Dañuy ànd tout de suite avec les amis.
Wóor na Yàlla changé naa, changé naa de.
Beneen yoon di nga jàng lii mooy séeneen, waaye sa cas après dañ koy régler. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, tout de suite dañuy ànd ak ki nga xamante ne attends, tu regarde-moi, on est en classe et tu perturbes et c'est du direct. Collé, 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 collé. Voilà, donc on retourne ci sérieux. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, dañuy ànd ak li nga xamante ne moom moo di Betty Love, parce que comme ni ñu koy waxee tout le temps, gars yi dañ koy xaar mu indilaat ñu loo xamante ne dafa exceptionnel, parce que sénégalais ñoo ko bëggal boppam. Ba tax na Collé, maa ngi naan sax Collé, Betty, fan nga ñuy yóbbuwaat tey?
Mado, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax, di la gën a leeralaat ni que man présentatrice la. Xam naa ne buñ may yóbbu rek ci loolu lañ may yóbbuwaale, incha Allah rabbi. Dama ciy profité nag bu baax a baax di nuyu samay xarit, comme li ñu naan les amis de Betty. Tey ba Touba laay jàll, di nuyu Ndiaga, di nuyu Khadim Sow, di nuyu waale Dame, waa marché Ocass yëpp. Macha Allah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen béggee lu bëree bëri. Ndiaga la jeune bijoutier. Kon nag fa laay jaaree rek doxantu ba marché HLM, di fa fekk waa Guèye Filitex chez Moussa Dabo, moom mi nga xam ne Swiss Gold bu baax ñoo ko yor, Getzner, rawatina nag brodé yi nga xam ne maa ngi koy wax démb Mado naan brodé yi fan la ko nit di solee, ndax brodé yu rafet, ah da ngay am embarras du choix vraiment pour tànn yi xeetu brodé pirxa, macha Allah. Kon nag moom la ñuy àndal ñaatam ba dem waajal lool nga xam ne moo di tabaski bi, incha Allah rabbi. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Nañ dem xooli Moussa Dabo tey lan la ñu indil. Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu ak ànd ak ceeg mbégte. Ba tax na tey nag dañoo ñëw ci ñi nga xam ne mooy les amis de Betty.
Samay ami, nee naa leen incha Allah fu ma dem yóbbaale leen. Ba tax na saa su may liggéey rek damay am mbégteeg kontaante di jàkkaarloog ñoom ci lu baax, rawatina di dem ci seeni boutique di xool li fa bees ak li fa rafet, macha Allah, pour xale jigéen yi ak xale góor yi ñëpp, képp ku ci bëgg lu baax rek mën nga ñëw nag tey fii ci Gueye Filitex. Tey ñoom laa seet si. Ku xam Gueye Filitex xam ci Moussa Dabo ak xale yi mu àndal, macha Allah. Tey nag moom la ñu ñëw waxtaan sil, mu wan ñu lan moo bees ci boutique bi, lan moo am tendance bi, lan la xale yi lan la ñuy waajal.
Man ba mu la gëjee dégg, gëj la gis, laa xam ne am na si loo nekk.
Dëgg la.
Waaw, mais nag yow moom suñu béti nga. Foo dem dañ la fay fekk.
Waaw.
Même soo demoon ba foo xam ne gars yi duñ ko seetaan sax, ñun dañuy zappe suñu télé jàppale di la seetaan, ndax Yàlla moo ko def suñu digganteeg yow.
Dëgg la.
Moo tax il faut dañoo bokk si yow, foo munti dem ñu fekk la fa. Mais nag sant Yàlla quoi. Télé boo xam ne moom la ñuy ñëpp di wër. Yow nga ñëw nga ne fa ci ñu soxla. Waaw, mais dañuy kontaan de ndax ñu mën a jaar TFM.
Kese.
Ok, wax.
Aïcha Moussa, na woon fa woon lay doon comme niñ ko daan defee rek. Daanaka sax nag bii mooy gën di dàq, ndax xeetu tissu yu baax yi ñëw, ah, xeetu brodé pirxe yi, xeetu brodé góor yi nga xam ne man sama maam ya laa daan gis ñu koy sol, mais nag il paraît affaire bi dafa ñëwaat tendance, génn bees. Moussa, tey loo ñuy proposé ci li nga xam ne moo di Les Amis de Betty?
Waaw, mais comme d'habitude rek, gars yi moom ku ma xam si, ku ma xam, ku xam si Moussa moom xam nga lu nice lay mun di jox gars yi, clients yi, di leen jox yu rafet yu raar. Waaw, comme nag ñu ngi lay wax ne la xam nga fii moom lépp a fi am. Getzner am nañ ko, xam nga. Mais nag damay prévenir clients yi.
Waaw.
Man Getzner yi jaay yu ma yaar, man met laay jaay.
Met ngay jaay.
Pour ñu ñëpp xam ko. À chaque fois rek ñu ngi si innovation bu doy waar, bu bees tàkk tàkk. Yow gis nga ko, xamal nga ko sa bopp. Am nañ fi ay tissu, ay brodé góor yoo xam ne macha Allah mu ngi nii, yu nice, yoo xam ne tamit Getzner yu nice. Am nañ Getzner anour tamit en plus. Am nañ pirxe yi tamit ngay gis nii.
Macha Allah. Ngi noonu Moussa, comme ni ñu ko waxee, gis nañ fi aussi ay cuub. Cuub yi sax nag tuddul cuub, am na neneen nu mu tudd.
Waaw, am na yeneen kii cuub yoo xam ne ñu ngi koy wax galasi.
Galasi.
Waaw, galasi moom xam nga gars yi xamee nañ ma ko comme man à chaque fois rek lu gars yi sañul indi laay indi. Balaa gars yi di si nekk ma seetuwaat leneen. Galasi bi am na, xam nga. Am nañ ci 5 mètres, am na 3 mètres, am na 4 mètres. Mais tamit ñu ngi préparé tamit, xam nga, tabaski bii di ñëw tamit beneen ay level bu doy waar. Comme yow seet si nga ma.
Waajal tabaski, waajal màggal.
Waaw, non, dañuy dem sax, dañuy waajal màgg tabaski, màggal, gàmmu. Jeex na tàkk. Am na beneen place bu ñuy tijji tamit boo xam ne tisi xew lay jaay. Ndax ñu koy doog a tijji, amagul un an. Mais incha Allah am nañ si ay nouveauté yoo xam ne incha Allah mu ngi si yoon.
Am nañ aussi jupir dentelle tamit am na fi. Tissu boo bëgg, façon tissu boo bëgg, tissu Inde, façon boo bëgg am na fi. Boo ñëwee Gueye Filitex di nga ko fi fekk.
Waaw, ñëw Gueye Filitex, nan ngay def ak numéro yi?
Waaw, ku bëgg a ñëw Gueye Filitex moom, xam nga tout rek mun nañ la wax ñu ngi si côté mosquée bi, en face toilette yi quoi. Comme gars yi gën ko mun a xamee. Su fekkee te mënuñu ko xamee foofu, mun nañu ñëw ba si pharmacie Léopold Sédar Senghor. Soo ñu woowee si numéro bi ñu lay jox, 77 758 23 58, encore 77 996 01 63. Loolu tamit mun nañ la see xam nga, soo ñu woowee tamit dinañ la indiquer foo mënte nekk, dinañ la jël si quoi, incha Allah.
Nii rek lay demee. Képp ku ci am say yëf rek, incha Allah, numéro baa ngi noonu ci suuf, mën nga cee woote, ñu daal di ñëw wane la sa boutique. Lépp looy mënti yëngu rek mën nañ la ko génneel, incha Allah rabbi. Mes amis love, mes amis snap, Aba yaa ngi ci biir.
Alors comme ni ngeen ko gisee rek, Moussa Dabo borom Gueye Filitex, donc na ngeen def ni moom. Je pense que Betty lancé na leen li nga xamante ne moom moo di couleur bi, parce que numéro yaa ngi ci suuf. Képp koo xamante ne da nga am sa lu baax loo bëgg a wane, da nga woote ci numéro boobule. Betty Love dina doxantu ba sa place, wane la lépp loo xamante ne daal moom moo xew ci jamono. Alors Betty, lan nga fa jëlee?
Aïcha Mado, mi ngi noonu. Gëm naa ne brodé pirxe yi xew na lool, macha Allah. Xale yi jël nañ ko tendance di ci def ay robe ak ay taille basse yu rafet, macha Allah. Ak loolu nga xam ne moo di bazin Suisse Gold mi nga xam ne ñoom ñoo ko fi wàccee. Zéro polyester la, mën nga ko sol tàngaay comme mën nga ko sol seddaay, du la def dara, macha Allah. 100% coton la. Ak loolu nga xam ne moo di Getzner, tànn sa bu la neex la. Bu ngeen woowee kooku nga xam ne moo di Moussa Dabo borom Gueye Filitex, dina leen tegtal fan la nekkee ci loolu nga xam ne moo di marché HLM. Mi ngi foofu rek sax nag ci côté toilette yi. Boo demee mën nga ko woo ci 77 996 01 63, 77 996 01 63. Kooku nga xam ne moo di Gueye Filitex, Moussa Dabo, Ñi ngi koy jaajëfal nag Mado bu baax a baax ci kóolute gi mu am ci li nga xam ne moo di les amis de Betty Love, ndax nag ñoom dañ may wax saa su ne fépp fu ma nekk rek dañ ma fay fekk, rawatina nag fii ma leen indi daf leen a dàqalati. Vraiment maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax nag nga liggéeyal ay nit am ci ay retour yu baax dafa neex ci xol. Kon nag maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen remercier aussi. Mais nag sama xol fi mu toll dafa sedd.
Ndeysaan.
Waaw, damaa kontaan. Waaw, ñi ma nuyu fii léegi man fi mu toll nii affaire yaa ngi may xeeñ di. Affaire yaa ngi may xeeñ.
Xam naa ne Mado daabo daabo noonu lañ koy defee saa su nekk. Ku bëgg lu rafet rek demal nga seet leen, ndax nee naa la jaayuñu daray quantité, qualité rek la ñuy jaay. Ah, mu nekk loo xam ne saa yoo si jëndee seen tissu bu munti doon, que jasneer yi, que cuub yi, que lépp lu mu munti doon rek, boo ko solo da nga ci gis sa bopp. Lii lan la
Bii firnde na ko, bii firnde na ko, bii seen xeetu basin la, bii seen xeetu basin la.
Donc kon daabo daabo yi daal
naka jekk ñëwuñu ko, waaye seen xeetu basin la, tubaab fakal la. Donc nag boo leen demee gis nga dafa ànd ak odeur, day tàkk law la cat, ñun ñëpp miin nañ ko, ba tax na ñun sax bu ñuy ñëwal suñu doom yi dañ koy jël. Donc nag kii nag ngeen gis ni bii moom waa mooy machine ordinateur yi nag. Fatou la grande couturière moom itam moom mooy ñëwal xale yi. Képp ku bëgg ñëw xale, incha Allah après ci sunu page dinañ leen dugal numéro de téléphone am yi. Moom mooy def xeetu baax baax yi, waaye basin bi moom dama bëgg ngeen ràññee ko. Benn adresse la, Bazin Suisse Gold la, fi nga xamante ne moom moo di marché HLM, ah, ci sunu waa ji nag borom tissu yu baax yi. Donc comme ni leen ko Betty waxee sànq rek, képp koo xamante ne da nga bëgg wane li nga xamante ne moom moo di sa ay bagages, il faudra appeler sur ces numéros, parce que ñun wax nañ ko, Télévision Futurs Médias moom mooy télé askan bi, di seetu askan bi comme ni ñu koy waxee. Ba képp koo xamante ne da nga bëgg gis sa bopp ci li ñuy def, boo ñëwee fi nga xamante ne moom moo di ci Betty Love, moom dina la wone ci ni mu waree.
Ñoom dañ naan publicité TFM dafa cher.
Dëgg la.
Alors que cher ñun dañuy def xéewal, waaw, xéewal bu neex a neex a neex.
Waaw, waaye wuyu ma, ñun ñooy laal yokku.
Waaw, bu ngeen ñu woowee rek.
Ma ne ko ci ñun ñooy laal yokku. Boo seetee ci émission yu mag yi fi jot a am yëpp, ay mode tabaski, mode décembre, ana waa ñu ko fi defoon yëpp, tubaar fakal la, macha Allah. Déggatoo leen, ña ngay laal avion yi di dem di ñëw. Amatuñu sax jotu publicité. Ku ci dugg ci biir doo ko rëccu.
Dëgg la.
Waaw, xam nga comme du new.
Dëgg la.
Te yaakaar naa boo fekkee fi nga xam ne foofu la ñëpp di xool, nga yóbbu fa sa bagage, li naan jaay te fa muy jare. Te yaakaar naa télé bi doon na télé boo xam ne néew na nga dugg ci kër fekk jàppandu télé bi.
Wallaay.
Loolu nag Yàlla moo koy def.
Dëgg la.
Ndax ñi fi nga xam ne ñi nga xamante ne ñoo nekk ci télé bi di fi liggéey, askan wi dañ leen a bëgg. Bëgg ki nga xam ne mooy borom télé bi. Kon Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Ndeysaan.
Yaakaar bi nii am bay daw di ñëw, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar. Képp koo xamante ne daal andi nga fi sa bagage bëgg mu jar, boo ñëwee Yàlla na la Yàlla defal jàmm ba lépp loo fi andi rek mu jar ci jàmm.
Mu jar ci jàmm. Ci noonu rek ñu tegaatal leen beneen vidéo ngir ngeen mun a enjoyaat gars yi.
Bëgg naa leen. Di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne bësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Loxo ca kaw ñu gis. Xadija mooy yaayam. Ali mi ci sàkkal mbay mi ci caw leen mbay ko di Yaasin Caam. Ndey wa sawaj Ndakaaro ba Washington. Ma jigéen jeey ma seyir yoro naa ko jeg ma seyir yoro bu mi nu meññaayi ma seyir yoro ndey asumaay sama naanaano dama ne ma yaay Le super étoile de Dakar. Plus fort! On les voit à la gare de Dakar. Super étoile de Dakar!
Et Bercy, képp kuy sa xaritu yaay, defal ni sa loxo, seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw. Youssou Madjiguène wayal na gaay yi suus.
Waaw waaw, c'est le grand bal. Ndax loo gën di màgg bañu sa xel mel ni banque lu ma gën a soore daal di gis nag li ma jege woon ku ma noon bañu jóob suus ku ma noon a dellu doon bébé. Léeg-léeg ma gëstu ci li ma weesu, léeg-léeg ma soore daal di gis nag li ma jege woon ku ma noon Papa Ndiaye asa ku ma noon na dellu doon bébé. Li ma dundee, li ma weesu day dellu sey mel ni seet. Li ma dundee, li ma weesu day dellu sey mel ni seet. Li ma dundee, li ma weesu day dellu sey. Sala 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 mañ danguraan njaay. Papa Baba ko noon baalik ma ñaan sama waaji. Yaay Kumba mooy yaayam, Alaaji Abdalaay Ngom mooy baayam. Ma ni Jibi Mbay, xam nga li ma wax. Ousseyn Njaay, xam nga li ma wax ne Papa Ngom. Waaye dena Kumba yaay xale yi, ndene yaay Muhammad, ndene yaay Kumba, ndela ordinateur. Soo déggee ma naan ordinateur, ma ni anta mi ma fekk lool te lu mu bëgg a xam taal ordinateur am dafa xew xale yi. Looloo tax ma ni jànjul yàlla na nga des neer Sénégal àndandoo juboo jàmmi réew la waaw. Digi samba demba samba fañoone samba kuma nanta bambi bakka du seen yaay ali may sa yaay borom jaam ñi sire mooy ki fi talbal bi kiliku keroog yéen ña dañoo daw. Digi samba demba samba fañoore kuma nanta bambi bakka du seen yaay ali may sa yaay borom jaam ñi sire mooy ki fi talbal bi kiliku keroog yéen ña dañoo daw. Sire ball ñi ngaano mbay joobe naa la ay ca loxo yi.
Alors, juste pour rappel, je pense qu'il y a eu un changement, comme ni ma koy waxee rek. Juste pour rappel, am na benn changement bu xew bu jot a am. Donc ki nga xamante ne moom moo di Collé Laye, elle vient de décliner son offre. Léegi nee na moom finalement elle n'est plus danseuse, bokkatul ci choriste yi. Léegi ñu laajaat ko rek rapidement balaa ñuy delluwaat ci Teranga Sénégal bi. Léegi Collé, yow lan nga décidé nekk?
Madeleine.
Madeleine, s'il te plaît.
Damay prononcer.
Voilà. Parce qu'on nous regarde, waaw.
Madeleine.
Mais bu ko écorché tur bi.
Ah, Madeleine.
Booy waaj a dem France ni ngay wax.
Ay, damay sa Madeleine.
Damay dem ci Teranga Sénégal bi, waxal fan nga jëm.
Léegi dama changé parce que nit tamit li la nit ñi xamee nga màgg ci, yaru ci. Xam naa ne sax nag kàkkatar laa, caméléon laa, mëne naa fee, mënee fee. Waaye nag bétti bàyyi ni nga mel, waaye comédienne laa.
Ah, d'accord.
Te nag per bu xarang fi. Kon ànd bi dina rafet.
Waaw.
Mame Rane day dem.
Waaw.
Dinañ mën a jouer foofu spectacle.
Ok.
Te damaa bëgg indi théâtre démb.
Ok, foofu noonu ca Bercy.
Ñoom Aïda Souka théâtre boo Aïda Souka.
Ci Bercy bi.
Yooyu laa bëgg indi.
Ñu fàttali la benn temps la boo xamante ne dañ koy respecté.
Ma leen gënal.
Aïda Souka mooy.
Jëkk tànk, rafet ka, neex a dëkkal.
Law la cat yow xam naa ne ci télé yi nga koy defee, ndax foofu dinañ la bind, waaye da lay leer ni heure tubaab da koy respecté.
Waaw, mais dañuy
Ma dolli la loolu la rek. Waaw, voilà. Kon nag macha Allah, jeex na. Tonton Kamou daal, li ma leen ko waxee woon sànq ak ñoom tonton Jimmy Mbaye, ñoom ñëpp egsi nañu. Tonton Kamou moom indi na valise bi nga xamante ne ci nañuy def passeport yi pour war ko yóbbu fi nga xamante ne moom moo di ca ambassade ba. Waaye di leen di fàttali rek, mbokku téléspectateurs yi, Teranga Sénégal min ngeen ko. Donc tegal nañ leen ci une valeur de 60 millions boo xamante ne yéen yéen a ko moom, ñu ànd ceeg ak li nga xamante ne moom moo di Orange Money. Wax nañ leen ko. Kon nag na ngeen di def rek mooy woote ci li nga xamante ne moom moo di 88 676 05 05 wala 88 628 65 65 wala 88 628 20 20 wala sax nga def 88 676 06 06. Boo leen wootee rek, incha Allah di ngeen fexe nag jël li nga xamante ne yéen yéen a ko moom. Est-ce que amul kenn ku nekk ci ligne bi ñu ne allo lamb ba xam? Allo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, ma chérie?
Ça va bien, Mado.
Alors noo tudd ak noo sant?
Awa Sow.
Eh, Sow Pulo Ardo, borom nag ak meew yi. Sañu ma wax Maam Raan mu woyal la, parce que daf may naan est-ce que dañ ma fi teg pour ma woy ñenn ñi. Maam Raan, woyal ko dara yow tamit, s'il te plaît, s'il te plaît, Maam Raan.
May baalam naa la. Sow Pulo Ardo borom nag ak meew yee. Sangati sàpp. May baalam naa la. Sow Pulo Ardo borom nag ak meew.
Alors ma chérie.
Aywa, kontaan naa.
Ba sa xol sedd na. Balaa dara rek dama lay may nga may benn dédicace en direct balaa ma lay tijjil benn région.
Ok, maa ngi koy may yéen ñi toog ci plateau bi yéen ñëpp, surtout yow Mado.
Merci.
Di ko may sama doom ak suñu waa kër ñëpp.
Macha Allah. Alors gis nga Ah, yow yaa ko moom fi mu ne nii, tànn sa bu la neex la.
Damaa bëggoon ci xéewal yi.
Est-ce que xam nga am ci naka la yomb na bay bëgg a dee? Est-ce que xam nga naka ngay def?
Ban bu war a ubbi benn boîte rek.
Déggal loolu, benn région.
Benn région rek.
Alors ma chérie, ban région ngay tijji bii? Glam Style by Mado man la. Waaw, gars yi miin nañ sama yëf, lanceuse de tendance baa ngi nii. Nee na li ma sol dafa rafet, waxuma dëgg chérie?
Fi nga dëkk nag.
Waaw, kan mooy lanceuse de tendance bi ci réew bi?
Yow mi saa yu la
Kan mooy refléter la beauté africaine au Sénégal, en Afrique?
Yow.
Love you.
Te day nekk international incha Allah.
Jërëjëf.
Billaay, love you ma chérie. Kon nag ce qu'on fait, dañ lay bàyyi nga tànn benn région, mais bul tànn Saint-Louis, bul tànn aussi li nga xamante ne moom moo di Matam, parce que am na ñu ko ibbi ba pare. Ibou Diouf rang muy gaaw. Alors vas-y.
Ban moo des parce que damaa sori télé bi.
On a Louga, on a Diourbel, on a Dakar, on a Thiès, on a Fatick, Kaolack, Kaffrine, Sédhiou, Ziguinchor, Kolda ba Kédougou. Boo ci tànn rek.
Waaye ma jël Louga ba xam.
Alors c'est validé. Ñu jàpp Louga ngay jël wala da ngay réfléchiraat mel ni Collé?
Réfléchis bien, xam naa li may wax.
Ah.
Jëlal Louga.
Bàyyi ma.
Ah, jëlal Louga.
Maam raa nee na
Bëgg naa ci xéewal lii de, bàyyi ma jël Louga.
Dërëm yaa.
Dërëm.
Mais ban nga tànn léegi? Ma jàpp ci Louga bi. Mais dërëm yaa ngi pop be.
Jongama la Louga.
Alors ñu àndandoo rek ibbil ko li nga xamante ne moom moo di région Louga bi cak. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Moom sa 25 000, j'espère que kontaan nga, sa xol sedd na.
Ñaata?
Donc ñu koy jaajëfal bu baax. Da ngeen di def ni moom rek, émission yaa ngi fi. Donc bépp émission boo xamante ne gis ngeen ko fi rek, incha Allah dinañ leen defal li nga xamante ne moom moo di Teranga Sénégal. Mun ngeen jëkkee ak kii di Amina Poté à partir de 9h, moom dina tàmbale di joxe li nga xamante ne moom moo di ay teranga. Te li ci gën a neex nag, moom du bàyyi sax les internautes, parce que comme ni ñu koy waxee, c'est une télé digitale. Ba tax na ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ñoom itam ci Facebook yeeg wala ci live yi sax wala SSP toujours, nga xamante ne suñu doom yi ñoo koy gérer, dinañ ci tànn ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci am li nga xamante ne moom moo di ces cadeaux là. Ki nga xamante ne aussi moom moo di Pape Cheikh Diallo wala sax avec Abba wala seetu bi, émission bu mun ci am rek, Teranga Sénégal mi ngi leen di bunge pour bëggee leen yéen mbokk téléspectateurs yi. Li ñuy def rek, rappelé waat leen rapidement que incha Allah vendredi le 10 bi ñu jëm, le grande soirée bi nga xamante ne moom la ñu def avant Bercy, incha Allah fi nga xamante ne moom moo di teeru bi, les tickets sont disponibles fépp foo xamante ne Télévision Futurs Médias ma nga fa. Comme par exemple boo leen demee Almadi, macha Allah, mun ngeen ko fa am. Boo leen demee fi nga xamante ne moom moo di RFM, mun ngeen ko am, wala ngeen ñëw sax fii ci Cosaan. Cosaan nag, boo leen ñëwee, laajte leen tonton Jean, lui c'est mon coup de cœur. Donc di ngeen am ci li nga xamante ne moom moo di ticket yooyu le. Donc juste rek pour vous dire que egg nañ nag ci li nga xamante ne moom moo di cappandawu émission bi. Goo njëkke sama waaw gàtt gàtt rek di la fàttali rek sama jabar nga. Donc bul di ma xool di ma regeju di ma def ay yëf. Waaw, sama jabar la nag. Waaw.
Des fois ma piis ko.
Bu ma piis di ma indil ay yëf di ma yëngal.
Des fois ma xaw ko xoolal bul kay ma defaral la sa cheveux, def nii, dugal sama loxo nii.
Parce que ñi ngi en direct, ñi ngi en direct, bu mu def yooyu te man xam nga ñun dañ la bëgg. Damay bañ ña ñamax ñamax.
Sama jëkkër dafa bëri salañ salañ.
Maa la wax li boobu Haalpulaar bu coofe kii. Barki yonent bi.
Di nuyu mama Leena, sama goro mama depuis Kaolack, nee na ma naa koy tudd ndax daf ñuy seetaan, nee na xolam di neex. Maa ngi koy nuyu bu baax, di tudd ci plianam rek di seetaan Télévision Futurs Médias. Mag góor la, ma nga ci Sam Kaolack. Di souhaiter à tous les natifs de ce jour joyeux anniversaire. Waaye tamit di nuyu bu baax a baax suñu xarit bi nga xamante ne mi ngi fi, Tanor SSP, mooy souhaiter un bon anniversaire à sa badienne Awa Mbaye de la part de Tanor Mboup et sa fille Astou Mbaye. Mado di sant bu baax Bosu Waali, borom teraange yi nekk ci Mbour, diggante Mbour ak Dakar. Waaye tamit di sant képp koo xamante ne defkatu lu baax nga ba pare ne pat toog, xaaroo nguur, xaaroo keneen ak keneen. Ñu ngi leen di sant, di wax ni Yàlla moo leen di fay. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, den wax ni beneen yoon mooy dàq. Un autre jour, je vous ferai le plaisir d'être avec vous en compagnie de ces belles dames ak suñu góor. Di leen sant, di leen gërëm, di wax ni rek le 10 ñëw na ba pare, Grand Théâtre lay xewee. Les tickets sont limités.
Kon nag na gars yi gaawantu, parce que sénégalais dañu mel ni man mën a yéex a jóg. Waaw, et puis au passage aussi, waaw, naan la
fan laa mën a amee ticket, Mado?
Waaw, fekk na dem leen ca Grand Théâtre ba, waaw.
Arena bii passé am na ñoo xamee ah jërë ngeen jëf ji Youssou Ndour yi, xam nga boo déggee mu naa jërë ngeen jëf. Mooy maa ngay ñibbi.
Macha Allah.
Fa la leen fekk.
Mame Rane, alors lan ngay tàggoo téléspectateurs yi?
Waaw, li may Tàggatoo mooy di souhaiter joyeux anniversaire Mami Ndiaye.
Ndeysaan.
Serigne Mbaye Babacar. Mu doon nit ku baax. Borom Torino, mu doon nit koo xamante ne ni yaakaar naa ne Papa Jibi Seck moom xam na sama diggante ak Mami Ndiaye. May nuyu waale waa Pikine ñëpp. Mami Ndiaye nekk nit ku baax. Ma koy souhaiter joyeux anniversaire, di ko wax yàlla na Yàlla defal la jàmm. Moom mu doon nit koo xam ne nit ku baax la. Ñi dëkk Pikine xam Mami Ndiaye xam na ne nit la koo xam ne nit ku baax la. May nuyu ki nga xam mooy Khady Taraza, mu ngi Lac Rose, doon sama jigéen, nekk nit ku baax. Di nuyu waa Saly, di nuyu waa Mbour, parce que li tax may wax loolu mooy Mamran, man doomu aadama yi nin ma def moo tax saa bu ma toogee fii rek ñi may wax ñëpp danoo nekk ay nit ñoo xam ne dañ maa bëgg. Te bëgg gin ma bëgg, xam nga nit di def ci aw ñaxam muy néew ak a bari, mu yëkkati ay 1000 francs di la ko may ne la yoruma, mais lii dama la koy may ndax dama laa bëgg. Cofeel yooyu nit ñi am si man, xam nga ngay dugg ci pharmacie, waaw, moo ma ëppal ay junni. Man aw ma ci alal lii ma nekke, waaye am naa ci ay nit doomu aadama yoo xam ne dañ maa bëgg mu naturel. Te nit loolu bëgg googu ñu ma bëgg moom moo ma gënal ndax dafa naturel ci ñoom. Ma leen di nuyu, di nuyu ñi nga xamante ne mooy yeggul seeru bintu, doon nit ku baax, di nuyu ki nga xam mooy ndëri, di nuyu ki nga xamante ne mooy waa hôtel bi nga xamante ne mooy waa Lac Rose, di nuyu ñi nga xamante ne waaye ñooy waa Somone. Ablaye Ngom suma xarit la, ma koy nuyu baax a baax a baax.
Yow sa week-end gudd na te neex parce que laal nga Lac Rose, laal nga Somone, barki yonent bi.
Waaw, déedéet, ñooñu ay nit ñu baax lan.
Waaw.
Waaw, xam nga man miinu ma sax di wax Xam nga man miinu ma lii sax su ma ko dee ah déedéet, bu may def lii rek xam nga ne damaa xamul fu ma jëm ak ñoom.
loolu. Doo ko xam.
Yàlla Yàlla defal leen jàmm rek.
Wallaay noonu baax na li nga doxantoo noonu la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yow li nga wax dafa am solo parce que Mame Rane, ñëpp xam nañ la ci sa fulla, ci sa am fayda ak ci sa jikko ju baax. Kon yow demoo kenn te namoo leen kenn, tubaab fakàlla nit booy ànd.
Ak moom da nga koy jéem a sedd jikkoom te gis nañ ko. Kon nag nit ñi, nit ki la bëgg moom nee ne lii rek a ko mën a fay. Li ñuy naan bëgg mbëggeel rek a ko mën a fay, donc c'est tout à fait normal. Parce que ñun ñi ñuy bëgg di ñuy seetaan di ñuy ñaanal sax ñoo ëpp. Kon ci noonu ba tey rek ci kàddu Mame Rane, ñun ñëpp ñu ngi leen di remercier, di leen di ñaanal bu baax a baax ndax ñun amuñu seen fay.
Du ma la dog, maa ngi jégalu.
Dëgg la.
Dama dem ci hôtel Baobab. Ñi nga xam ne ñuy servé foofu noonu. Yàlla xam na ne kenn ku ci nekk maa ngi leen nuyu bu baax. Kenn ku ci nekk fi ma toog da nga bëgg andil ma ma lekk.
Wallaay.
Kenn ku ne ne man may servi Mame Rane.
Te loolu cofeel
Mais cofeel boo xamante ne yàlla xam ne man sax damay dépassé.
Da ngay yéeme.
Man ñi nit ñi mel ci man, yàlla xam ne ne man aw ma seen fay.
Dëgg la.
Yàlla xam ne cofeel boobu nga nekk ci am réew, nit ñi bëgg la. Homme de loi yi ku ma ci gis da ngay taxaw wax ak man nuyu ma, Mame Rane dama laa bëgg. Mais man damaa am ci Sénégal loo xam ne wax dëgg yàlla man aw ma seen fay. Loolu rek moom laay leen di bàyyi, dama leen di bàyyi yàlla.
Média moom noonu de law la cat. Yow nekkal ci jàmm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alors Collé, la belle Collé, alors lan ngay
Jërëjëf,
Émotion moo ma jàpp.
tàggoo?
Émotion moo ma jàpp.
Non, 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 ne sois pas ému, ne sois pas ému, Collé. bul jooy, Am mouchoir, bul jooy.
Ayca, ci noonu rek. Ah, merci, ah, merci.
Tàggool. Sikk nga.
Sama xol moo sedd, sama xol moo sedd. Donc ma ci souhaiter joyeux anniversaire sama doomu sœur, maam Soxna Ndiaye, doomu Ngone ak Mansour Ndiaye. Maa ngi koy wax ni happy birthday to you, lu mu dund doyul. Sama doom la, waaye nag di nuyu bu baax soxna Moomi Kebe mu baax mi.
Wallaay.
Sama yaay Nit ku baax, ku social, nit koo xam ne boole ki dara ki wax, ñun ñoo toog rek di wax rek.
ji gën. Dëgg la.
Waaye wallaay lii yëpp ñoru ko. Kon soxna Moomi Kebe maa ngi Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Buy mayee sax da lay ngëbal. Wala bëggul sax fekk nit fekkee ko. Bu lay teral day bàyyi ba nit ñëpp toog. Loo ko jege-jege da lay naan may leen ma tuuti may wéet ak nit ku sëgg ci suufu table bi joxe ko.
Daal di def loolu.
Yàlla na ko yàlla fay.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom soxna Momi Kebe, waaye nag du ma fàtte Faly Seck, dage bu mag bi, monsieur le maire def ay lamp yu bëri foofu ca commune bu Rosso. Mu nekk nit ku baax koo xam ne dafa social, di jàpp bu baax ci commune am bu baax a baax. Kon waa commune bi yëpp ñu ngi koy gërëm di ko sant, parce que dëkk bi fi mu toll nii lëndëm na.
Dëgg la.
Dëkk bi wóoratul, waaye nag moom mu ñëw yokku cere dolli ñeex, muy Faly sama daaj, sama papa. Ñu ngi kontaan bu baax. Mooy nuyu waa Cambérène, rawatina soxna Asetu Thiaw Laay mu maam Babacar indu Imamala. Maa ngi koy ziar bu baax, di ziar ak lu bayti resoor bépp bépp.
Macha Allah.
Du ma fàtte kenn daal, su ma limee damay jum, li duuf ci nag bi xaju ci cin bi, dama koy denc ba Bercy. Dédicace ci Bercy laa koy joxe.
Incha Allah, en direct ca seetu ba lay doon. Alors Betty, ñu ngi lay remercier yow itam.
Merci beaucoup.
Di joxaat rendez-vous yi nag les amis de Betty. Woote leen ndax bu leen wanee rek ngeen xamante ne fii la mburu bi du xoyom.
Waaw, dëgg du neex de. Aïcha Mado, merci beaucoup. Maa ngi lay remercier bu baax a baax, di remercier ñaatam Collé ak Mame Rane, di leen jaajëfal lu bëree bëri. Di nuyu nag tey ñi nga xam ne mooy ñoom Cheikh, ah ñoom ñooñu nga xam ne ñoo di, damaa xaw a fàtte tur yi, ngeen baal ma rek, mais maa ngi leen ñoom Nampalys, Madické, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal lu bëree bëri.
ñoom laay ñëw.
Di souhaiter nag un très bon anniversaire à Maymouna Gadiaga. Maa ngi koy souhaiter un très bon anniversaire, di la ñaanal gudd fan, wér gu yaram, di la ñaanal jàmm ju sax dàq, incha Allahu rabbi, ak borom kër léegi léegi rek, incha Allahu rabbi. Les amis de Betty Love, maa ngi leen di jox dig daje suba, incha Allahu rabbi, ci biir Seetu Sénégal ak waa team bi yëpp rek.
Effectivement, comme ni nga ko waxee saa su ne, chaque du lundi ba mercredi, incha Allah, dañuy am tout le temps benn équipe bu bees boo xamante ne day ñëw bunge leen. Donc demain dinañ ci gis na ki nga xamante ne moom moo di Awa et toute sa team, ànd ceeg Abba ba tey. Comme ni mu leen ko waxee rek, mi ngi demoon ci match bi. Kon gars yi, na ngeen dem seetaane match bi, laser yi na ngeen ko jël denc ko te ngeen enjoy bu baax, ñaan nag li nga xamante ne moom moo di victoire. Ci noonu tamit ñu remercier ki nga xamante ne moom moo di borom seen bien-être, Goût de minuit. Moom itam moom mooy defar robe yu baax yi pour xale yi. Donc elle est joignable au 77 654 96 20. Boo leen ci woote rek di ngeen am ci baax baax yooyu. Waaye saa su ne ñun nag émission bi duñ ci wéet, parce que dañuy ànd ak l'équipe technique. Donc di ko teg nag ci loxo Khadija Dafé, moom itam di ko remercier bu baax a baax. Ki nga xamante ne moom moo nekkee ci son bi, Nabou Ice, la belle Nabou Abakara, ah wala Aba bu mu ci munti doon, moom tamit moom mooy gérer li nga xamante ne moom moo di réalisation bi. Waaye c'est Abakara lay doon. Donc big up à toi. Donc moom moo nekk au niveau de la réalisation, mais c'est jeune de SSP, comme ni ma koy waxee. El Hadj nag, El Hadj moom ngeen di gis saa su ne, Cheikh Tidiane, excusez-moi, lépp loo leen gis ci image wala ay vidéo yu nice yu nekk ci SSP rek, moom moo ko fa dugal. Moom itam ñu koy big up bu baax a baax. Nampalis, le grand photographe, et toute sa team, moom itam ñu ngi leen di béggee. Alors pour le maquillage, c'était avec Mami. Kon nag ñu ngi leen di jox rendez-vous très prochainement ci li nga xamante ne moom moo di émission yi am Teranga Sénégal mi ngi fi, mais restez connectés ou coachés ci li nga xamante ne moom moo di télé bi, parce que programme yaa ngi continuer. Et comme ni ñu koy waxee, avec la Télévision Futurs Médias, c'est toujours que du bonheur.
Yow sunu amitié.